Hello, good morning, Gambia. Good morning, West Africa, and good morning, the world. It is the 30th of September, 2023, and it is another edition of your weekly breakfast show here on Africa TV. We're saying a very, very big good morning to wherever you are and to wherever you're watching us from, and whichever device or means you're using to watch us, whether you're using your phone, sitting in your rooms, or, you know, going out to do certain errands, you know, watching us live, we're saying good morning, or you're just sitting in front of your TV in your sitting room or in your bedroom or wherever you're watching us from. We're saying a very, very big good morning. So it's Saturday and, you know, it's fun day, or it's a fun week, you know, because it's weekend. Most people have time, you know, to enjoy themselves during weekends, whether they're going to the beach to stroll or whether they're going to have fun in other means. We're saying a very, very big good morning. It is the Breakfast Show, and, you know, as we always do it, it is a weekly show whereby we bring you different stories that have been published here on EyeAfrica TV on different national issues that is happening, because we want to keep you posted. We want to keep you updated on whatever is happening in the Gambia and also outside the Gambia as well. That is why the Breakfast Show is here for you to keep you posted and to tell you that we got you covered, because we know how busy most of you are, you know, during the week, running to make ends meet, to bring food to the table, you know, to take care of the family by going to work and then going to sell or whatever you're doing or whatever means you're using to make sure that the family is kept safe and also healthy. That is why, and then most of the time, you people don't have time to sit and watch TV, especially the news. So that is why we're here. And then this is how, you know, we bring you the stories. We want you to know, we want you to know what is happening around you. We want you to know what is happening both national and also internationally. That is why the Breakfast Show is here for you. And we're saying a very, very big thank you to each and every one of you who always, you know, sat on their TVs or who are always, you know, who always tune EyeAfrica TV on Saturday at this time to make sure that we entertain you and also we educate you as well. That is why the Breakfast Show is here for you, to entertain and also to educate you. So we say a very big good morning to those people going to the markets to sell, those going to the market to buy ingredients to go and cook, those going to doing their personal errands, and also everything, wherever you are and whatever you are doing, we are saying a very, very big good morning. And today, as always, as ever, we have guests, you know, as we always do it. But first, we'll go with our stories that we have to keep you posted. And then from there, we'll bring you our topic of discussion and also the guests that we are having here today, as always, as ever. So I'm not here alone. My partner is here, my friend, you know, Garmi Mbye, di la nuyu, di la dalal ci EyeAfrica TV ak Breakfast Show bi. Moom nag nekkul suma co-host rek de, he's a partner because we are partners. We are not co-hosts, but he's my partner. So good morning to you, Gar.
Jërëjëf Mariama, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñuy seetaan EyeAfrica TV yëpp, di nuyu Khady Diassi moom foog naa dem la doon birthday, dem lekk dagg cake bi bàyyi ñu si biir, xam nga mënoon naa xaar ba tey.
Ah, kon dañ dog cake.
Cake yëpp gis naa ko. Waaye so waroon naa xaar ba tey breakfast fi mu indi cake bi, dog cake bi, ñu dog ko together.
Kon Hadi, yow daal dañu génn daal def sa birthday, ko dog sa cake.
Mi ngi noonu. Xam nga loolu moo gënoon nice, moo gënoon cool. Xam nga woon, waaye mi ngi noonu, di ko ñaanal jàmm, moom jàmbaar. Xam nga man lii sax du sama kii, waaw, di wax ay waxi kii birthday, waaye moom she is very special. Moom nit la koo xam ne def dëgg-dëgg, dafa am benn qualité bu exceptionnel, mooy xolam. Xam nga nit mën na am jikko bu ne, waaye su xol bi baaxee rek, kooku noonu jar naa ñeme, parce que nit bu xolam baaxee rek dina yéene nit ñëpp ñëpp jàmm. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyuwaat ñëpp, di wax tamit Bañaaka gi ñu jógee, ñaan yu ñu fa ñaan yëpp si gàmmu gi nga xam ne ñu ngi ko jagleel koo xam ne mooy sangu-sangu yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, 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 yëpp yi nga xam ne sàkku nañu ko fa, ñaan nañu ko fa, ak ñaanal bépp jaam bu ñu fa ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu fekkewaat ko, Mariama, déwén incha Allah. Di gërëm nag ñëpp, ñëpp, waaw, taalibe Naylul Huda yëpp, ñoo ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi. Di gërëm tamit suñu xalifa bi, Cheikh Mouhamadou Bachir di Kebe, di ko ñaanal it Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp, suñu sëriñ Baye Ousmane, ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm bu baax. Di wax ne ñëwaat nañ Breakfast Show incha Allah, nara faram fàccewaat yenn ponk yi nga xam ne ponk xibaar la yu gënoon a fës ci ayu bés bi, ni ki ni nga ko waxee rek, te ñu bari ci askan wi xëy na amuñ woon Jot pour seetaan ko te bëgg nañ ñoo xam luy xew, waaye li lu leen ko dul may rek mooy ñàkk jot gi ak nekk it ci li nga xam ne mooy ci yitte yi ak itam li nga xam ne mooy dang-dang yi ngir mën a indi rek lu kër gi mën a xewloo. Loolu it muy jàmbaar yi, góor yu jàmbaar yi, jigéen yu jàmbaar yi, di leen wax waaw leen góor, jigéen ñi di leen wax waaw kumba. Waaye moo tax Eye Africa dégg leen pour di leen indilaat li ngeen xam ne mooy stories yi nga xam ne muy xibaar yi nga xam ne jàlloon na, joxaat leen ko ci Breakfast Show bi ci samedi gi, ngeen mën koo seetaanaat, mën a xam li xew ci réew mi, waaye itam ci biti réew, ak itam indi leen ay gan yoo xam ne dañ fi faral di waxtaan. Ndax wax nañ leen ko tamit ne Eye Africa TV, rawatina Breakfast Show bi, nekkul pour politiciens yi kese, maanaam ñiy def politique, nekkul tamit ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu économie kese. Déedéet, ñëpp la, ñëpp, lépp ñëpp la, lu ne ku ne mu ngi ci. Képp koo xam ne rek gis nañ la, bu ñu la fi indee li ngay wax, askan wi dinañ ci gis sa bopp rek, dinañ la fi indi bu soobee Yàlla, ak foo mënti nekk, mu yéex ak mu gaaw, Mariama.
Mu nekk lu am solo, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy Haddy Jasseh, and happy belated birthday, di la ñaanal Yàlla may la at yu bëree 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 bëri, balaa next year nag mu fekk la sa kër jëkkër.
Damal sëyi.
Madame. At least balaa next year
wax ko mu sëyi, amul at least, na ko mu dem sëyi.
Waaw, comme duñ ne happy birthday Haddy Jasseh, ba dañoo ne happy birthday madame something, right?
Madame sëyi. Dafa war a dem sëyi moom.
Waaw, kooku mooy Haddy Jasseh, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax. So suñ toogee fii nii rek ngeen ñoo gis, di ñu dégg, moom moo nekk ki nga xamante ne mooy head of technical room bi foofu noonu. Moo tax tey ngeen di mun ñoo seetaan, di ñu mun a dégg tamit. So Haddy, thank you so much and happy belated birthday once again. So comme ni ñu ko dee defee rek, ñu dem straight si nga xamante ne mooy suñu stories yi, balaa ñoo am ki nga xamante ne mooy suñu gan yi, parce que gars yi ñu ngi fi already. Ñu njëkkee rek si story bi nga xamante ne mooy MRC, parce que it goes, the Medical Research Council Unit, the Gambia, at the London School of Hygiene and Tropical Medicine has observed World Lung Day by offering medical checkups and sensitization on lung diseases at the Serekunda Police Station. Now, the World Lung Day, rather, is a dedicated global awareness and action towards better lung health globally, observed every September 25th to celebrate the most recent achievements in lung health. Let's go with that story and then come back. MRCG at the London School of Hygiene and Tropical Medicine used the day to sensitize people around the Serekunda black market on chronic obstructive pulmonary disease, along with free lung function testing and interactive sessions on various aspects of the condition. Observed under the theme Access to Prevention and Treatment for All, the Medical Research Hospital believes that it is important to raise awareness of lung health and combating lung disease. Dr. Olabi, clinical coordinator of MRCG, explained that chronic obstructive pulmonary is a common condition that people have and may not know.
This condition we call chronic obstructive pulmonary disease is a common problem in our environment and even globally. Unfortunately, we don't know. Many people that has it don't know that they have it. And this awareness campaign is to increase the awareness in the populace, in the public, to know that there is something called chronic obstructive pulmonary disease and there are various causes. So what we are doing today, number one, we are joining the whole world to talk about a day like this.
Speaking on why the black market area is selected for the sensitization, Dr. Olabi said the place contains many people from different communities for trade and others, which he believes is a strategic location for lung awareness.
The reason why we select this day, this place, there are various places we could select, but there was sometimes before 2020 COVID pandemic, we wanted to come to this environment to talk about World TB Day, because, you know, this is a community that attracts people from various parts of the Gambia, even to the provinces and neighboring country for business function. We have young boys here, we have elderly here, we have youths that come here from different parts to come and transact business here. So it's a good opportunity to come here to make an awareness program that people that come here from different parts of Gambia can carry the information and spread it. We are looking at the spread. If we need to select a place, we select a place where we get maximum spread beyond the place. And that's one of the main reasons why we came here.
Assistant Commissioner of Police Demba Sane, a beneficiary of the free lung function testing, explains the benefits he has.
It's very, very important to us here, especially and the general public. Definitely, it is very, very important to us because today we know what causes this disease and that the preventive measures we should take in order to avoid it. So that makes it very, very important to us here.
We will make sure that this information is reached to all the officers occupying this structure here, even those who are not occupying. We will make sure that we extend this information to everybody so that we can try to stop smoking, especially in the public.
Yumalo, another beneficiary, explains that she learned a lot from the sessions she is taken through.
Amal na ma njëriñ bu bari parce que seefal na ma paas.
The benefits I get from coming here to check on my lungs are huge. It saves me money and the hurdles of going and coming from the hospital to have these checks done. The other thing is, I learned a lot of important things that I never knew about lung issues. I have learned and I will make sure that I extend this message for others to benefit.
Suma neighbors itam ak képp koo xam ne mun naay share li ma am ak li ma fi jëlee rek naa ko defa ñëw.
Lung disease is any problem in the lungs that prevents the lungs from working properly. Medically, there are three main lung diseases, which include airway diseases, which affect the tubes that carry oxygen into and out of the lungs, lung tissue disease, which affects the structure of the lung tissue, and lung circulation diseases, which affect the blood vessels in the lungs. Every 25th of September is set aside to unite and promote better lung health for all, as well as raise awareness of the importance of lung health and take action to ensure that everyone has access to the care they need. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham. Well, that was MRC at the London School of Hygiene and Tropical Medicine. They conducted a free testing during the World Lung Day. That was on Monday, the 25th of September 2023, and they conducted this thing at the Serekunda Police Station. The reason being, it is a place where many people gather together to do business transaction. That is why this lung testing was there. So they have conducted free testing, free lung testing, and they were also given counseling also to some of these people that came to test. So, and they, you know, they said that, like, the lung disease is mostly caused by smoking, and also other people, like those who are not smoking, which we call, like, the second-hand smokers, also can get this disease, you know, through inhaling some of the smokes from somebody smoking. So this was the initiative, and the people appreciated this thing because it costs a lot, like it costs money for you to go and do some of these checkups. But the MRC conducted this freely during the Lung Day awareness, which is something many people have, you know, appreciated, and many people came there on that day to make sure that they have tested on lung disease, whether they have it or not, and just to make sure that they keep fit and healthy on these lung disease. Garmi, mu nekk lu am solo li MRC defoon ci Monday, si lundi bi.
Waaw, am na solo. Xam nga léegi réew mi moom, daanaka tawat gi dafa bari, rawatina jafe-jafe yu ñu am ci wàllu lung. Xam naa baat bi si wolof moo rëcc, waaye ko noonu ñu tuddee ko noonu. Waaye lu am solo rek, lung moom ñu bari ñi xam nañ ko. Comme muy mel ni càxaar la rek si sa biir yaram bi lay nekk, comme càxaar la nii lay def. Moom bu ci am jafe, te gis nañ ñu bari di ci am jafe, te lu koy gën a waral, balaa ñu ñëw ci lan moo koy waral, dañuy waxtaanee ci li nga xam ne mooy jëf ju rafet ji nga xam ne MRC def nañ ko. Maanaam boo xoolee ngir nga demoon rek saytu sa yaram ci wàllu xool ba xam am nga tawat lung wala yu demee noonu, dina la jël xaalis bu dul jeex, wala di nga ci fay lu mu néew néew, di nga ci am loo ci fay as tuut. Waaye tey jii bu fekkee MRC ci bis bi nga xam ne moom leen jagleel xeex wàllu lung ci àddina si, bis boobu ñoom ñu jël ko ne dañuy dem ci benn barab ci Gambia, di fa saytu nit ñi, ñi nga xam ne am nañ ko wala ñi nga xam ne amuñ ko, ñu wax leen amuñ ko, waaye ba noppi it jàngal leen, ndax boo xam ne raise awareness, maanaam jàngal leen tamit nan la ñuy def ba mën a fàggu, maanaam fegu, fekk seen bopp ci jàngoro boobu di lung ba duñ ko am. Ndax buñ la koy jàngal, dañ lay wax lan moo koy waral ak itam nan ngay def ba moytu ko. Waaw, so yooyu dafa am solo tool, di leen jaajëfal ci loolu. Xam nga àdduna bi dañ toll foo xam ne jàngoro yi bari na, waaye itam dañ toll foo xam ne nit ñi léegi sax xamatuñu, ndax tës-tës yi dafa bari ba nga xam ne sax nit ñi léegi ngir ñu moytu li leen di jox sax jàngoro yi, dañ ko rek talatut. Waaye itam bu fekkee am na ñu mel ni MRC nekk ci jéego yooyu di fàttali, nekk ci di fàttali, di wax nit ñi, dana am solo. Da nga gis ne nit ñi dinañ gën di mën a bàyyi xel, ndax tamit léeg-léeg nit ki faaw nga tiital ko. Tiital bi mooy nga wan ko boo amee jafe-jafe lung fan la la mën a yóbbu.
Exactly.
Lan nga ci mën a jëlee. Bu boobaa, boo ko jàngalee na ko nag nii nga koy moytoo, bu boobaa dina ko def moytu. Jox la benn rek, li nga xam ne mooy, ma jox la benn misaal, maanaam niiral. Niiral mooy exemple. Mooy Bi Covid 19
Naa olof.
Bi Covid 19 ñëwee, MC Jam, da ngaa gis ne biñ ñu waxee ne nii lay def, nii lay, ñëpp a tiitoon. Man mii sama bopp sax de, bu njëkk bi moom dama ko gëmoon ba nga xamee ni dama daan jël saabu def ko sama poos. Billaahi, de si mbuus laa koy def ko sama poos, sama buntu néeg. Loolu boobu maa ngi Dakar, sama buntu néeg. Su ma ubbee rek, su ma ñëwee damay jëlaat saabu bi raxas fomp néeg bi. Soo laalee sama néeg sax dama lay wax la dama la ko raxasu.
Waaw, emal sa place.
Yaa kon pour wala rek ni la communication bi ñu ci defoon ak ni ñu ko waxee woon moo waraloon ba askan wi amoon ci tiit ba di ko moytu. Jàngoro yu mel ni nag long ak yeneen ni nga nii lañ ko war a defee. Di gërëm tamit MRC ci wàllu bu baax a baax. Leneen li nag tamit jàpp naa ne te loolu ñu bari yàgg nañ di ñu ko wax, soxlawul sax ngay nekk docteur pour mën a xam ne long yu ci jafe-jafe yu bari fu muy ñëwee mooy bokk na ci wàllum tux, bokk na ci lu koy wane. Te it nag lu ëpp solo ci te lu ñuy wax second hand smokers, maanaam ñoo xam ne ñoom tuxuñ de, waaye dañuy de, waaw kay, dañuy dend ak benn waay boo xam ne dafay tuxkat la, nga dend ak moom muy tux di la ko saxaaral ci sa bakkan yeeg ci sa fépp, muy dugg ci yow. Loolu it mën na laa jox jàngoro bi nga xam ne mooy long. Te xam nga ma wax la benn affaire, doon loo xam ne dafa am solo lool ci dundinu doomu aadama bi, ndax ñaata nit la ñu wax ne dañ am jafe-jafe long ba fan lañ mujjee léeg-léeg mooy loolu. Xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ne
dafa laa lung cancer ak yooyu noonu, comme ñoo xamante ne sa nokki sax daf day nekk problème.
Dafa nekk sa problème.
Parce que second hand smokers yi sax ñoom ñoo gën a, mun naa wax ne sax ñoom ñoo gën a nekk at risk. Dëgg la, yow nekkuloo di tux, waaye yaa ngi time bu nekk yaa ngi toog ak ko nga xamante ne mu ngee tux. Moo tax léegi-léegi nga bokkaa nit moto nga gis apprenti bi di tux, wala nga bokkaa nit moto nga gis keneen toog sa boor di tux, nga ne ko ne bu mu fi tux ak yooyu noonu, mu ne la sa yoon nekk su dugg na fi génn na fi, te fekk nekkul loolu, yow yaa ngi sauver sa bopp. Parce que moom saxaar bi moo tux noonu, dëgg la dina ko affect, waaye yow tamit ki nga xamante ne nekkuloo di tux nga toog si booram, saxaar boobu yow it nga koo nokki, mun na laa jox lung cancer. Mu nekk loo xamante ne lu doy waar la.
Non, soo xoolee WHO amoon na benn report bu ñu joxe woon si wàllu second hand smokers, ba wax jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñoo ko si jàng. Ñu ngi lay wax ne la ci at bu jot li ciy faatu ci ñoo xam ne ay second hand smokers lañ, maanaam tuxuñu waaye dañuy tux di leen saxaaral, dafa jéggi dayoo lim bi. Takkatuma lim bi, waaye lim bu bëree bëri la boo xam ne ñu ngi ci faatu. Loolu moo lay wan rek, moo tax man sama jëmi bopp, soo ma fekkee fi ma toog nga fay tux, su ma la rusee damay jóg bàyyi la fa, su ma la rusul di nga fa jóg. Man foofu laa ko téye. Su fekkee nag maa la fekk si booy tux, ma jug bàyyi la fa.
Non, amul ruus sax, because lii comme sa wér-gu-yaram la. Because tey man su ma feebaree tey, doo ma faj. Su fekkente ne ñu ngi toog place nga nekk di tux, ñu ne la jugal, nga ne doo jóg. Soo ko mënta wax jugal sax, yow jugal nga dem. Waaye koo xamante ne daal tuxkat mu ngi fa di tux, yow mi nga xamante ne nekkuloo di tux, jugal nga dem place, parce que saxaar bi baaxul si yow.
Xam nga bu fekkee tey da nga ñëw fekk nit kuy tux, wax dëgg fa Yàlla, nga toog naan ko fii doo fi tuxee, yaa ngi koy tooñ. Waaye yow neel ñokket dem sa yoon, Soo loo fa fekkee nag, xam nga tamit aduna ñun dañ bindoo noo xam ne léeg-léeg nga am ko xam da ngay am kersa ci moom.
dem sa yoon, waaw.
Mu fekk dafa tux, jugal dem bàyyi ko fa. Ndaxte it si sa wér-gu-yaram bu ci am kersa ci kenn, maanaam yow jugal dem bàyyi ko fa. Ndax it xam nga tux moo tax boo xoolee man tux rek laa gis ci lu ñuy jaay, tux cigarette kese laa gis ci lu ñuy jaay. Ñu bind ci foofu ne la lii dafa baaxul ci sa wér-gu-yaram.
Smoking kills sax la ñu fa dee def.
Mi ngi noonu, loolu laa lay wax ni ci tux rek laa ko gis, ñu lay jaay dara, yow nga koy jënd. Nga jënd ko, téye paquet bi, ñu bindal la fa ne la lii baaxul ci sa wér-gu-yaram.
Mun na lay
maanaam dafay faat. Ah, wax dëgg fa Yàlla, yow ba tey nga koy jënd.
Nga koo jënd di tux.
Léeg-léeg lu ma si gën a reelu mooy ñu ne la man saa yi mënumaa dem without cigarette. Man daal man cigarette bi dama koy namm. Even sax suñu wooree, amoon naa benn waaye boo xam ne dama ne man su ma wooree, booy du may yàkkamti ndox mi, man cigarette bi laay njëkk a bëgg a laal. Waaw, soo mu wan la ne kon da ngay dem ba chronique si, xam nga dara boo demee ba mu addict, moo xam daf lay addict loo si sa bopp, maanaam day doom ba taq sa bopp, xamal ni am na lu ñuy wax effet secondaire, maanaam lu ñuy wax, nu ñu ko wax, after effects.
After effects.
Waaw, am na ko. Maanaam boo ko naanee, boo ko jëlee ba pare rek, am na leneen lu mën a jur ci yow. Te maanaam bu nga jël exemple, nga jël cigarette, nga tux ko, nga jël malaan bu weex tal, nga jël saxaar bi, nga kii ko fa, nga mel ni lu ko fay wëccu, nga téye saxaar bi, nga ubbiwaat, nga xool nu muy mel. Te loolu nu mu mel si morceau bi noonu, loolu la yow, noonu lay def sa xol bi. Te mën na yàq sa xol bi, mën na ñëw yàqaat sa lung. Te wax dëgg fa Yàlla, nañ ko moytu bu baax a baax a baax. MRC tamit def nañ lu am solo, waaye man pour man dëgg la, buñ koy def rek ci at bu jot, xëy na nag ni ñuy waxee fonds yi ak tamit financial kii bi mën naa ñàkk a demee noonu, waaye nañ ci jàpp, nguur gi tamit bu mu seetaan.
Exactly, foofu laa bëggoon a ñëw, parce que ñu bari ñu doon wax ne Ministry of Health, lii seen liggéey la waroon a doon. Dëgg la, MRC ñu ngi fi, waaye ñoom it's a private thing. Ñoom ñu ngi def seen liggéey seen bopp. Wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi def lu Am solo si réew mi. Waaye ba tey Ministry of Health bi nga xamante ne ñoom ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram si réew mi, ñu bari waxoon nañ ne sax ñoom ñoo waroon a jiitu sax si li nga xamante ne mooy initiative bii nii pour dajale nit ñi, di leen jàngat si li nga xamante ne mooy tux ak lung, li nga xamante ne mooy lung disease, parce que lung cancer dafa nekk loo xamante ne su moom soo ko amee moom, su la Yàlla dimbalewul rek mun nga see ñàkk sa bakkan. Mu nekk loo xamante ne lu am solo daal.
Waaw kay, moo tax nguur gi nañ ci jàpp ñoom itam, xool nu ñu liggéey ak MRC ci wàllu woowu. Ñuy gën di yee nit ñi, maanaam sensitisation yi ñuy def, maanaam yee nit ñi, xamal leen tux lu muy yàq. Waaye xamal leen itam boo amee jafe-jafe lungs lan la la mën a jural, lan la la mën a jural. Xam nga nit ki soo ko joxee mbir te xamagul lan la ko mën a jural, moo xam muy lu baax, moo xam lu safaan, du ko mën, du ko fonk nu mu ko war a fonk, wala du ko ragal nu mu ko war a ragalee. Moo tax it sensitisation yi daf ci baax. Ñoom itam MRC, ragal naa ne yii buy am, bis bu ñu koy def nekkul bis boobu rek lañ soxla media bi. Maanaam suñ koy waajal dañ ci war a ànd ak media bi. Maanaam gis nga fii mënuloo fee siwal dara te media bi ànduñ ci.
Exactly.
Ndax nit ñu bari luñ gisul ci télé rek dañu jàpp ne nekkul lu baax wala nekkul lu am solo torop. Parce que dañ naan bu amoon solo télé bi dinañ ko wax. Bu amoon solo dinañ ko dégg ci rajo bi. Bu amoon solo dinañ gis ñu bind ko. Moo tax it faaw ñuy liggéey ñun ñëpp, ni ki ni ma koy waxee rek, ay partners lañ. Kon nañ jàppale rek ci lan mooy yóbbu réew mi ci kanam. Ndax tey ji journaliste bi, président bi, ministre bi, keneen ak keneen, baykat bi, nappkat bi, yëpp lu leen soxal mooy réew mu dem kanam. Te réew mu dem kanam moo tax mooy waral ku ne sa loxo daf ci war a ñëw. Te ñun bu ñu xoolante loxo bu nooy ak loxo bu wow, pour mun a bëgg a wax mooy bu ñu xool baadolo beeg ki ñaak faxir beeg ministre beeg nangam, réew bu ñu koy doxal moom ku nekk na teg brique. Su ko defee réew mi dem ci kanam ci wàllu wépp nag. Te réew mënu dem, ñett yi dafa am solo lool ci réew. Mariama, ma jeexalee foofu. Njàng mi, li nga xam ne mooy paj mi, ak li nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu, nu ñu koy waxee sax, mbay mi.
Mbay mi.
Ñett yi moo ëpp, mooy yor réew. Njàng bu amul cim réew, paj mi du baax. Paj mu amul sum réew, wér-gu-yaram du am, nit ñi duñ bay.
Duñ bay kay.
Waaw, loolu la.
Déggati naa dégg, mu nekk lu am solo. So ba tey rek dañoo continuer ak li nga xamante ne mooy suñ second story bi mi. The President's International Award on Tuesday held its 10th National Gold Award ceremony at the Never Again Memorial Arch in Banjul, presided over by President Adama Barrow. Different institutions, including schools, skilled and non-skilled providing organizations, were awarded in recognition of their various contributions during PIA activities as participants. We'll go with that story and then come back. The 10th edition of the President's International Award brought together participants, including students, skills development centers, and others under the country's Never Again Arch in Banjul to celebrate the hard work and achievements of participants as they were taken through rigorous activities on different skills ranging from hairdressing, tailoring, carpentry, among others. Over 20 institutions across the unit received gold awards presented by President Adama Barrow alongside his Minister of Youth and Sports. Pa Malick Ceesay, the executive director of PIA, described the award program as a non-formal education that transformed youth skills for both personal and national development. Mr. Ceesay also delved into the merits of the Gold Award and how it was acquired.
The Gold Award level where we are today, a participant need to cover 80 kilometer foot journey, 40 kilometer going and 40 kilometers when coming. The skill and interest, pursue a skill, a job or a personal interest to meet set goals and targets. And the last four mandatory section is the physical recreation. Undertaking any sport or sporting activity to promote good physical and mental well-being with residential project as a fifth section under the gold level. At gold level, when participants covered 80 kilometer foot journey and cover their skill and interest, their physical recreations, they need to do 2 weeks compulsory residential project outside their jurisdiction, so as to serve communities for which they are not known for.
Bakary Y. Badjie, the Minister for Youth and Sports, described the organization as a means of community engagement, where these young people are sent to conduct community work, among others.
And it is an organization that gives us the opportunity to build our skills in a way that we would normally not be able to get in a classroom. Though the program is conducted through school-based activities, there is a greater component that deals with the community. And it is this component that gives young people the opportunity to serve their community by engaging in community service. But it is the school program that gives young people the opportunity to learn skills, be it in the carpentry, in the mechanic, or in tailoring, or hairdressing, among other several skills. Personally, I have been a beneficiary of this program, and I have remembered the time that we spent nights in classrooms in Kartong, doing community service in the village of Kartong and in the Kartong Lower Basic School.
As his first time witnessing and presiding over the event as President of the Gambia, Adama Barrow said the award is not only about the medals, but also a source of responsibility towards national development.
I am particularly glad to state that this is the first PIA ceremony held here since I assumed office in 2017. Allow me therefore to congratulate all the awardees, officials of the program, and the parents of the participants. It is impressive and reassuring that the program aims to instill a sense of responsibility and patriotism in the awardees so that they can positively impact the lives of others and contribute their quota to our nation's development. The strategy employed is to attain this through community service rendered during the routine activities of the PIA participants.
Formerly called the Award Scheme, the Presidential International Award has been in existence for over three decades as an avenue for young people to learn skills for both personal and national development. The awarded students are from Gunjur, Kerewan, Berending, Gambia High, Muslim High, Abu Kane, Omar Drame, SOS, St. Joseph Senior Secondary School, and other units. The President's International Award PIA was structured by an act of parliament to provide an environment for people with skills to unleash their talents. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham. The 10th National Gold Award of the PIA, presided over by President Adama Barrow, for the first time being President of the Republic of the Gambia. We all know the activities of PIA, whereby youths are, you know, exposed to different skills to help themselves and also for national development. So this was held on Tuesday at the Never Again Arch in Banjul. That is the 22nd July Arch, now named Never Again Arch. So it was held there and President Adama Barrow presided over, and he also, you know, presented some of these gold awards to the people that have been, you know, going through the processes, you know, of the award, for the award, let's say. So it was a very, very good initiative, as the speaker said, that is Pa Malick Ceesay, who is the executive director, the sports minister there, and also President Adama Barrow. He said this will not only enhance the youth, but also for national development, because most of these youths are exposed to so many skills, that is tailoring, hairdressing, and many other things that will help them financially, you know, to look for job opportunities and all those things. So when these people are done, they can, you know, employ themselves. This is self-employment through the skills that have been taken, that they've been exposed to, and also the community work that they have been doing. So Garmi, mu nekk lu am solo, PIA ñu doon conduct seen 10th Gold Award bi, te bi mooy first time President Adama Barrow di ko fekkee, maanaam di ko witness as président depuis bu mu jëlee réew mi ba léegi. Lii nag dañ xam comme xale yi nii dañ si dee yëngu, dañ dee yëngu si wàllum youth liggéey, maanaam comme hairdressing, li nga xamante ne mooy yi fi ñawkat, yi fi carpenter ak yooyu noonu, su yooyu leen leen di jàngal.
Waaw, am na solo. Xam nga ndaw moom am si mooy yor réew ëllëg. Ba noppi tamit, xam nga, dañuy wax ne, xam nga, am na ñuy wax naan wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon, waaye tamit am ñu naan wan ma sa ndaw ma wax la sa ëllëgu réew. Maanaam pour wan la ni la ndaw ñi ñoo war a, ñoo yor réew yi ëllëg, waaye nag si kaw ñu xam nañ leen ko yoree. Su nooy réew mi si musiba lay mujjee rek. Tàggat leen dafa am solo, comme PIA Award bi nii nga xam ne cëram mooy fexe jël ndaw ñi di leen tàggat ci ay métier yu wute, ci yu baree bari yoo xam ne ku ci nekk di nga ko tàggat, sol ko xam-xam ba nga gis ne bu fa génnee mën naa jëriñ réewam. Boo ko, ndax duñ mën a jël ñëpp sax liggéeyloo leen, waaye nit ki soo ko xasee ba sol xam-xam rek, soo ko jëlul mu liggéey la it, mën na ko dem liggéeyi feneen. Loolu it lu ama am solo la, te ndax gis nañ réewum Gambia, Jamono ji dafa bokk ci réew yi nga xam ne ci ñuy gën a sonn, wala sax ñi nga xam ne ci wàllu lu ñu illegal migration, ni ko gars yi di waxee, muy mbëkk mi, ñuy jël yoonu gaal yi di ci ñàkk seen bakkan. Lu koy waral yëpp, ndax nit ki bu toogee fii, amut skills, maanaam amul métier bu mën a def, jàngut. Te damay dégg benn wax yu bari ñu naan li nga nekk ci réewu jàmbur di ko fa liggéey, boo ko liggéeyee sa réew am fa.
Fekk mu am.
Li ngay liggéey sa réew fii nii, maanaam fële boo fa demee ñu naan dañuy sang tubaab ci lu ñuy wax, dañuy ambulant. Fii boo fi ambulant doo fi am dara. Waaye soo demee réewu tugal yi, boo fa ambulant yor, dañu nañ buñ tëkkalee loolu noonu, maanaam buñ joxee reason ne waaw, ñu bari buñ demee seen si réew yi jàmbur lañ fay nangoo liggéey, suñ ko liggéey seen réew yi duñ benn, benn xaalis du benn, lañ lay fay du benn, kon du benn. Léegi li ñu war a def mooy ndaw ñi ñu wutal leen xëy, jàngal leen, tàggat leen. Nguur gi nekkul rek ne mëntu wutal ñëpp xëy, man dama koy wax te loolu laa gëm, mënul nekk. Nguur mëntu wutal ñëpp xëy. Li mën a def mooy yoon wi lay xàll.
Ay banqaas.
Waaw, maanaam bu xàllee yoon wi, fexe teg li nga xam ne mooy yenn schools yoo xam ne dañ fay jàngale ay skills kese. Dañ ko léegi dis TVET, gis nañ ne nguur gi, waaw, nu ko ne Ministry of Higher Education, gis nañ mu ngi ciy wax lu baree bari yoo xam ne bëgg nañ koo teg, nga xam ne ndaw ñi dinañ ko jàng. Boo demee ñu ko GTTI, ñu ngi ko fay tàggat ndaw ñi. Gis nañ léegi sax ñu ngi wax ne dañ koy decentralize, yóbbu ko ci kaw gi, def fa ay barab yooyu yu baax la. Jàngal leen PIA. Kon PIA bu ñu ñëwee, ñoom seen mbir bu fekkee ci loolu la di tàggat ndaw ñi, dafa am solo lool. Dina fexe tamit ndaw ñi am métier. Te gis nga métier bu baree ci réew rek, xëy dina am. Waaw, gis nga bu xëy amee nag, ndaw ñu baree baree bari dootuñ tumuranke, daañu am ci luñ jàpp. Gis nga nit su amee ci lu jàpp du tal kenn. Ndax bu nit bu teelee xëy, guddee wàcc, nan lay talee génn bay dem defi leneen? Su dul noonu daf ko dul tal sax, parce que dafay sonn ba tëdd rek lay gis, teel a yeewu ngir dem teel a xëywaat. Waaye nag bu fekkee ndaw mi amul lu mu jàpp, faaw mu dem wuti ko. Ndax tamit kaay ma wax la benn affaire, léeg-léeg lu ñuy wax peer influence, maanaam gis say xarit ñi ngi nekk ci leneen, ci donkaasi gi, te nga gis ne kii ci mbëkk mi la jaar ba dem am ko. Yow itam xam nga looy wax, saa yi man fii laay jaar, ma am ko. Xëy na yow sa wërsëg nekkul foofu, mën nga faa jaar far lab fa. Kon nguur gi tamit nañ gën a jàpp ci PIA, te xam naa ne ki ko jiite di Pa Malick Cissé mu ngi ciy góorgóorlu bu baax, di ci bay waaram, di ko wax, di ko sargal tamit ci liggéey bu am solo bi mu ci def. Ndax boo ko xoolee, gis nga liggéey, kaa wax la benn affaire am si sooy waajal dara ba mu jot, nañ la xool rek, xool ko Pa Malick, koo xamoon du nitu yaram, waaye boo ko xoolee di nga xam ne luus na wéet bu baax a baax a baax. Da nga xam ne kon mu ngi woon ci liggéey bu baax a baax. Njiiti réew mi tamit sargalaat ko si bii moo doon njëlbeenu yoon mu teewee ko ni ki njiiti réew, ba pare it jiite ko, ñu doxal ko. Waaye di sargalaat ñëpp koo xam ne sargal nañ la si bis boobu noonu, di leen wax ne leen lii, na ngeen ko fullaal, métier yi nga xam ne jàngal nañ leen ko, na ngeen ci mën a dimbaliwaat seen réew, fexe itam seen réew gis seen bopp, waaye na ngeen fexe itam di ñaax seen moroomu ndaw ñi nga xam ne ñëwaguñ ci wala gëmaguñ ko. Am ñoo xam ne duñ ko gëm. Ngeen fexe ñu gëm ko. Gis nga nit soo nekkee si mbir mu baax, yow sa rôle mooy fexe ba ñeneen ñi gëm ko, MC. Su ko defee daal di wax ne PIA Award lu am solo la, ñu ngi fay tàggat ndaw ñi. Kon di wax ne PIA daal ci kaw ci kanam.
Waaw, ba pare tamit ñoom soo paree dañ la di yóbbu comme attachment. Dafa depend si yow lan nga def. Su fekkente ne hairdressing nga, ñu yóbbu la si salon. Su fekkente ne nursing nga doon def, ñu yóbbu la si lopitaan pour nga lifin, pour nga yow tamit nga joxe li nga xamante ne yow loolu lañ la jàngal. Parce que loolu dafa am solo, parce que léegi-léegi da ngaa dem sa jàng ba pare, duñ la comme institution bi duñ la mën a yóbbu attachment parce que amuñ ko. Waaye fa mel ni PIA dañ la dee yóbbu attachment 3 months nga dem. Su fekkente ne ñooñu tamit sa liggéey, yow sa liggéey comme neex na leen, wala gis nañ ne daal jàmbaar nga yooyu, mun nañ la si jaaree sa employé la. Loolu moo gën a nekk loo xam ne dafa am solo si réew, parce que nit ki looy def war ngaa mun a dem attachment ba pare tamit. Soo defee dara tam ba pare, liggéey ba pare, wala nga jàng ba pare, war ngaa mun a am tamit opportunity pour nga mun a dem liggéey wala nga mun a dem joxe si li nga xamante ne loolu lañ la jàng.
Moom ngay wax, loolu mooy boo mokkalee nga tari. Su la jàngalee ba nga mokkal, da nga war a tari. Waaw, léegi loolu mooy ñoom nii lañ koy doxalee, maanaam bu ñu la jàngalee ba gis ne mokkal nga, ñu jël la yóbbu la fenn pour nga wane li nga jàng. Su ko defee loolu moom tamit mooy dalal seen xel, ñu mën laa lim ci seen success. Maanaam ne kii fii la jaar, tey jii mi ngi barab sàngam di liggéey. Bi mu jaaree si ñun ba pare, ñoo ko yóbbu fële, mu wane li mu jàng ba keroog ñooñu jël ko wala keneen jël ko. Loolu lu baax la. Maanaam nit ki tamit, te loolu day gën a encourage xale yi. Xam nga tey boo leen tàggatee rek bàyyi leen, ñoom mënuñoo, ñu bari fii nii tey moo wax la, gis nga lu gën a jafe ci loo xam ne dañ koy am. Xaw ma nag bàyyi nañ ci xel, mooy wut liggéey.
Jafe.
Ñu bari mënuñoo wutal seen bopp liggéey. Moo tax soo jàngalee xale yi ba pare, dafa bokk ci yow nga guide ko, dimbali ko, jàppale ko ba mu wane lim jàng, waaye itam fexe mu mën a dem Amal ko place mu liggéey.
amal ko place. Waaw, soo ko fa ebalee di at least dina fa mën a liggéey.
Dina fa mën a liggéey, waaw, dafa am solo.
Mu nekk, waaw, mu nekk lu am solo, Garmi. First segment bi, lii lañ amoon si ñi nga xamante ne mooy stories ñu leen fi di indil. Waaye balaa ñu dugg si topic of discussion ak si waxtaan bi, dañ bëgg a dem ak benn break bu gàtta rek. Su ñëwaatee rek ñu dalal suñu gan bi ak tamit waxtaanee li nga xamante ne loolu lañ fi war a waxtaanee tey, incha Allah. Technical, dañ bëgg a dem break, suñ ñëwee rek ñu waxtaan.
Nguuri Gambia ci ndimbal luñ jot nag mu bàyyi ko ci World Bank, ñu ngay defar nag loo xam ne nii lépp lu aju nag ci wàlli xibaar ñu war ko binda di register. Dinañ ko taxawal ci réew mi fii. Lii nag li di jubluwaay bi moo di nag pour càmbar ak boole lépp loo xam ne nii moom la nit ñi di war a soxla ci réew mi fii ci wàlli bunti ndimbal. Su ko defee li di xibaar boobu ñu am ko ci benn téere. Ñu ngi ko tuddee nag Gambia Social Registry. Registry boobu nag moo di place bi ñooy bindal nit ñi seen tur. Su ko defee lii dina dimbale askan wi ñëpp am xibaar yoo xam ne nii ci benn bopp lay nekk, ngir nag ëllëg ak sibit su fekkee ni am na bépp ndimbal boo xam ne nii war nañ koo dimbale ci askan wi fii ci réewi Gambia. Bunta boobu nag ñi koy taxawu di National Social Protection Secretariat, bunti liggéeyukaay la bu nekk nag ci office yi vice président réew mi. Loolu tax na nag li nga xam ne nii moo di bunti register bi, xibaar bi ñu faa jëlee yépp dina ci bokk nag di li nga xam ne ni moo di borom njël yi, fi nga xam ne ni fa lañ dëkkee, ak kenn ku ci nekk sa tur ak sa wàlli yëngatu ci sa wàlli koom-koom ak sa yaxantu ak sa am-am, xibaar yooyu yëpp dinañ ko ci binda. Xibaar bi nag dina dimbale nguuri Gambia pour ëllëg ak sibit su fekkee ni am na bépp ndimbal boo xam ne ni ekkati nañ ko ci réewi Gambia pour dimbale ko askan wi. Su ko defee na dina ko yombal, gaawal ko, ñu mun a ràññee itam ci saa si ñi nga xam ne ni nag ñoo soxla lii di ndimbali programme yi. Lii dina tax nag nit ñi ñu am seen xibaar yoo xam ne nii ñu ngi nekk ci benn place. Ci misaal, li nga xam ne ni nag moo di National Identity Card, te dina yombal lépp loo xam ne nii nag képp kuñ fa binda rek, lépp luñ soxla pour dimbale la wala taxawu la, dinañ ko fa mun a amee. Ñi nga xam ne nii nag ñoo di ay kuréel di war a def nag binda bi bàyyi ko ci liggéeykaay nguur gi nga xam ne nii nag ñoo di Gambia Bureau of Statistics di GBOS, dinañ dem nag nemmeeku réew mi, waxtaan ak nit ñi ci dëkk yi ngeen nekk. Kon nag su jamono jo jotee, képp koo xam ne ni yaa ngi ci rek, na nga fexe nga bindu. Waaye nag ñu ngi leen di leeralal ne nag ne pour suñ la bindee itam, loolu tekkiwut ne su ndimbal amee ci wàlli programme rek yow di nga ci war a bokk. Li nga xam ne ni nag moo di bind bi di social registry bi nga xam ne nii nag ñu ngi koy jël di xibaar yooyu leen, dinañ bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne nii moo di secret nit ñi ci seen wàlli dundin ak ni mu tëddee. Loolu dinañ ko aar ba nga xam ne nii daal dafay nekk secret, keneen du ko xam wala jot ci ko. Lii nag tax na su jotee rek, képp koo xam ne nii nag yaa ngi nekk ci réew mi fii rek te nekk nag borom njël, saa yu nga xam ne ni bindakat yi ñëw nañ ci seen i tunda yi wala seen dëkk yi rek, dem leen ngeen bindu. Xibaar bi nag mu ngi bàyyi ko ci ron liggéeykaay nguur gi nga xam ne ñoo saytu wàlli xibaar yi, nekk nag ci ron liggéeykaay ministre bi saytu bunti jokko gi, xibaar yi ak tasakaay xibaar yi.
Welcome back from that break. You're still watching the Breakfast Show here on EyeAfrica TV, and we are still left with one more story to go before we introduce our guest and also the topic of discussion that we have today. And the other story is the Chief of Defense Staff of the Gambia Armed Forces has proceeded on his statutory retirement after serving the forces for nearly 40 years. Now, a statement from the country's Army High Command said on Friday. Now, Lieutenant General Yakuba A. Drammeh decided to proceed on his statutory retirement after reaching the age of 60 years. The statement says he has served the Gambia Armed Forces for almost 40 years. He will be replaced by his deputy, Major General Momodou O. Cham. Major General Yakuba A. Drammeh was appointed as Chief of Defense Staff of the Gambia Armed Forces, and the Brigadier General Momodou O. Cham as his deputy by the President Adama Barrow on 5th March 2020. The President, Adama Barrow, has, you know, entered the Gambia Armed Forces, and the current CDS, that is Major General Yakuba A. Drammeh, has, you know, retired after 40 years of serving the Gambia Armed Forces, and his deputy, that is Major General Momodou O. Cham, has taken over as the CDS of the Gambia. And the other developments as well, Usman Gomez, who was the army commander, has been appointed as the deputy CDS of the Gambia Armed Forces, as well as other, you know, changes in the Gambia Armed Forces settings. Mu nekk Garmi, mu nekk lu am solo, ñu bari nag di ko congratulate parce que at least àgg na state of retirement, mu joxe lenge.
Waaw, di ko congratulate comme ñëpp rek. Def na lu am solo. Bu fekkee ni retirement moo jot mu retire. Xam nga tamit sometimes man jàngat laa nekk di def. Nekk ñun duñuy, nañuy xool les waxul. Maanaam tey jii soo xoolee CDS former wala former CDS Drammeh, mu doon ku jàmbaar te nga xool ko physically, he is still fit. Soo ko xoolee nga xool kanamam nga xam ne still now sonnut, am na energy, war naa mën a dem 2 at, 3 at. Suñu retirement age bi ñaata la? Am na ñu lay wax 65. Moom ñaata at la am? Nga xool ko, fekkee mi ngi 60 year old ba tey. Nga xool kan moo ko replace, am 62 years old, muy that Waaw, Momodou That General Cham mu ñëw take over, am 62 years old.
Momodou O. Cham. Major Cham, General.
Nga xool changes yu ñu def yëpp ci biir, nga méngale ko ak Afrique, lan moo nekk di xew fii. Damay analyse rek nag, waaw, ñu dégloo maa xel rek. Nga xool li xew Afrique fii yëpp, there so many coups d'état yoo xam ne happen na, particularly in West Africa. Nga xool yooyu noonu yëpp, nga xool tamit gis nañ fi ñu bëri ñu defaruwaat. Boo demee Uganda, dëgg sori, boo demee Rwanda, gis nañ seen président bi defaruwaat, am ay commandants yu bees, général yu bees mu appoint leen. Nga dem ci yeneen réew yi ñu def loolu. Nga ñëw Guinée Bissau gi jege ñu, def na loolu, def na changes, jël ay général yu bees, commandant yu bees. Ñu bëri ñu mel ni ñuy waaj a ñoom it waajal seen bopp ci, ndax gis nañ military take over ci bari na si suñu diwaan bi. Ñu ñëpp war a, waxuma ne loolu moo xew Gambie, waaye tamit sooy analyse faaw tamit sometimes ngay xool facts yi xew. Li may wax ni these are facts, ndax boo demee Guinée Bissau recently rek seen président bi def na lot of changes wa ci army yi. Boo demee Rwanda dafa send ñu bëri to retirement, nekk ñoom ñoo retire, moo leen wax ñu retire ba pare indi ay commando yu bees. Nga dem ci yeneen réew yi ci Afrique fii ñu ngi ko tàmbalee def. Boo ñëwee fii tamit kon Gambia ñu gis CDS retire, lu ñuy rafetlu la, ndax lu ci bari yëpp muñ ko muy gis, nga dañuy xaar ba nga àgg fa nga war a àgg, amatoo pexe, nga doog retire. Am ñu bari boo demee si government yu bari fii officiel ñu ngi ci biir retire wuñ, te am nañ 65 years wala ëpp nañ sax retirement age bi, retire wuñ, ñu ngi ci biir nguur gi. Kon moom su retire ñu, waaye nag man dara du ma bett bu ñu demee ba ci biir ne ndax Aba Sanyang gisoon nañ ko fi mu resign, ñu bëri rafetlu ko, waaye ci biir there is lot of corruption ci biir. Sometimes internal pressure dina tax nga retire te sa retire du jot. Sometimes internal pressure dina tax nga resign te sa resign jotul, wala bëgguloo resign. Waxuma ne CDS loolu moo ko dal de. Waaw, balaa ñu may woo for correction, dama leeral, waaw, dama wax, waaw. So li may xam daal mooy lu rafet la. Waaye nag bu fekkee ne loolu la, moom moo retire rek, gis ne léegi nag dama bëgg a jox chance sama juniors yi after serving for 40 years.
According to lu
Foog naa waaw, lii lu am solo la. Nekk si army bi 40 years te amee woon na tam position yu bari, muy aussi officer in command si different different military barracks fii nii si biir réew mi balaa moo éeg. Te mosoon naa nekk tamit li nga xamante ne mooy deputy CDS ay yooni yoon, si Adama Barrow ñëw jël ko li nga xamante ne mu nekk CDS. Parce que dama wax lu tuuti rek si ki nga xamante ne mooy CDS, parce que dem naa moom too, te dafa nekk loo xam koo xamante ne ku déggu la si liggéeyam ak tamit ñi nga xamante ne ñooñu la jiite, surtout si wàllum politique. Buñ suñ seetee time bi nguuri Yaya Jammeh, soldaar yi nu ñu yëngatu woon si fi politique, xam nga, di nekk si gannaaw président bi, di def waawam ak yooyu noonu, mu nekk loo xamante ne ñu bari rafetluñ ko woon, bari tam ñu bari ñàkkoon li nga xamante ne mooy kóolute si Gambian Army bi. Waaye ki nga xamante ne mooy CDS Drammeh, too bi ma àndoon ak moom, lim dee wax ñu bari mooy army bi nekkul army politique, maanaam daal comme soldiers yi nañ génne seen bopp si fi politique. Ñoom lu leen soxal mooy pour aar réew mi ak kaaraange réew mi ak ñi nga xamante ne tamit ñooy civilians, maanaam loolu mooy seen liggéey. Lii nekk na loo xamante ne daf ko daan nekk di ko bamtu, di ko bamtuwaat. Soo gisee tey ñu bari tey am kóolute waat si li nga xamante ne mooy army bi, ki nga xamante ne mooy CDS Drammeh, mun nañoo wax ne sax bokk na si ñu ko soxal, parce que moo nekkoon ki nga xamante ne mooy CDS gannaaw yeneen CDS yi fii nii ci biir réew mi, mu nekk lu xamante ne lu ama am solo la ga.
Waaw, moom jàmbaar la. Def na liggéey bu am solo ginnaaw bi mu jëlee, bi mu wutoo Kinte. Def na liggéey bu am solo, waaye itam nag am na it yenn, xam nga, am na yenn yoo xam ne boo demee ci am barracks yi, di nga gis ne ñu ci bari tamit am na yu bari yu bëggoon yoo xam ne bëgg nañu. Xëy na nag du moom rek, moom la ak Minister of Defence, ndax it army bi deserve nañ lu bare bare bari. Waaw, ki fi ñëw tamit am nga good task boo xam ne da nga ko war a fulfill.
Muy Major General.
Gis nga, nañ jàpp army bi, buñ bëggee ñoom ñu des ci barracks pour rek defend suñ sovereignty, hey, faaw ñu jox leen la ko war. Su dul loolu, army bi duñ yem si barracks yi de. Loolu moom man maa ko wax fii. Army bi faaw ñu joxaat leen seen cër, ndax technique si barracks nga xam ne kii moom moo lay moo bëgg a aar sa sovereignty. Képp koo xam ne mu ngi bëgg a jugee any external attack, army bi mooy jug pour jéem a defend. Kon kooku dafa am si seen nekkin, si seen lépp dañ ko war a kii. Ndax too bi nga wax ne am na bu am na too bu amoon ni bu mujj mooy too bu mujjee def ak CDS boobu, Monsieur Niang moo demoon, Modou Niang. Am na report yu bari bi ma ko seetaan, maa ngi doon defar si, def naa si benn story bi ma si seetaan kii yi, story yi, vidéo yi si, da ngaa gis ni dëkk bi sax ñoo dee kaasal army, ndax army duñ dee wax. Ñoom lu leen metti duñ mënuñoo wax publicly. Xëy na si seen biir mën nañoo bind letter si niñ leen ko jàngalee foofu. Xaw ma si mbiru army, xaw ma si xam-xam, waaye duñ wax publicly moom. Loolu moom xam naa si dara. Lu dul seen PRO bi am lu xew, comme li xewoon fii ci jamonoy élection bi, ñu gis ne am na kuñ tuddee woon benn si politiciens yi, ñu tuddee ko Lambo, ñu génne ko. Boobu gars yi génnoon nañ explain lu waraloon ñu génne ko, pour rek leeral askan gi. Boobu coow bari woon na ne dañ ko génne because of political reason la, nangam ak nangam, te ñu génne joxe reason. Waaye yu dul loolu ñoom very du ma leen gis daal ñu wax.
Waaw, waaye tour bi daf leen di jox opportunity pour ñu mun a wax ak ki nga xamante ne mooy parce que challenge yu si bari ñoom itamit dañ ko dee wax, maanaam comme wàllum ndox ak li nga xamante ne tamit mooy seen comme barracks, parce que am na barracks yoo xamante waaw, dañ ko dee mën a lifin, waaw, parce que yooyu yëpp la gars yi boole woon.
Mooy CDS, waaw, very Loolu dañ ko dee wax si mic bi, So that's fine. Waaye daal lu ci mënti am na si saafara indi, parce que boo xoolee yow too bi nga demoon, lan lañ doon wax? Tu ndox. Waxuñ fa ndox ak kuréel. Too bu mujj waat waxaat nañ ko fa. Kon dafa mel ni amul benn solution, because yow too bi foog naa every year la, So bi nga demee woon yow foo am na too boo xam ne yow yaa demoon one year later, Modou Niang demaat, ndox mi ñu la jàmbalatoon yow nga dégg ko, moom la gars yi di seen.
Every year, yeah.
Kon solution dafa war a am tamit. Mariama Thiam. So nañ CDS daal, congratulations ci retirement bi nga def. Nii la nit da ngay lead by example, na ci ñeneen roy. Ñi nga xam ne ñi nga am ay 65 years mag nañ ñi yéeg.
wàcc ndaw
Réew mi nekkul réew moo xam ne kenn ko fi war a moom. Nañ wàcc ndaw ñu yéeg. GRTS tamit, nañ wax ci GRTS. GRTS institution la, nu ñu koy waxee sax, government institution la. Ñun ñoo ko moom, yow, man, ki toog fii ak keneen ak keneen. Ba fekk ay paa yoo xam ne depuis time yi Jawara ñu ngi GRTS, ba tey ñu ngi GRTS. Nañ retire, jox ndaw ñi nga xam ne jàng nañ vidéographie, ay jàng nañ vidéographie, jox ndaw ñi nga xam ne jàng ay journaliste lañ xarañ, bëgg a liggéey ci state institution bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Paa yi nañ fa jóge. Mos naa ànd ak benn too paa boo xam ne Moo téye caméra bi mu téye sax attunu ko, ak yeneen maire nekk GRTS for what reason?
kooku paa yeeg maire yëpp la.
Dañu waxante dëgg, dëgg moo neex Yàlla. GRTS nekkul réew moo xam ne papa yi kenn moo ko moom, wala diggal nekkul institution boo xam papa yi kenn moo ko moom. GRTS Public institution la, ñun ñoo ko moom, ñëpp fa war a liggéey. Koo xam ne you are competent, am nga lim laaj pour nga liggéey fa, da nga fa war a liggéey. Waaye tamit bu la ko ay mag yoo xam ne ñu ngi am ay 70 years, ñoo xam ne ñoo mag sa CDS bu retire nii, ay 70 years nga am ko ba pare tamit ñu xaw ma nag, wax naa ko démb, am ku ne ma non, CDS du nekk xale. Suñ CDS bi moom lu ko fi dese pour moom it mu retire yàggut. Moom it na fexe bu ati retire am jotee na retire. Man daal lu laa mën a.
Retirement bi na 65.
62 years la am.
62 years.
Am na 62 at moom.
Momad O Cham.
Mr Cham moom.
Ok, and the Gambia retirement age is 65.
Waaw.
So maanaam daal moom su amee 65 na wàcc.
Na wàcc. Waaw.
Ki wàcc 60, ki wàcc 60.
Waaw, ku dem ba yëg ne daal mënatoo, na wàcc. Gis nga tamit ak suñ politicien neen roy si.
Waaw, ba soo yëgee ne ba tey mun ngaa continuer liggéey ba pare tamit sa wérgu yaram may na la ko.
Gis nga MC, déglu ma.
Ba pare sa wérgu yaram tamit may na la ko.
CDS mi, he is still fit am MC.
Of course he is.
He is still fit. Boo ko xoolee di nga xam ne ba tey gis naa bokk na si youngest CDS si Africa. Moom bokk na ci youngest CDS in Africa. Soo xoolee Africa suñuy bindoo ñëpp nga xool keroog bi ñu doon dajee fii in Abuja, mu ñoom CDS yi, mooy ECOWAS CDS bi ñoo dajee, nga xool rek nga gis ne moom he is still fit. Ba pare lu ma jaaxal si lu tax ma am man nag ma wax la benn affaire de, ba tey maa ngi jéem a xool pour xam lu xew dëgg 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 dëggantaan, parce que government bi dañuy yàgg di nëbbu. Moo tax suñ ñu waxee dara rek man du ma ko dee gaaw rek ñëw rek gëmee ko noonu. Maa ngi ba tey maa ngi xool de, parce que CDS bi man mosuma gis fenn joxut ñi ay clue maanaam.
Ne dafa war a retire.
Waaw, boo ko xoolee parce que
Waaye tamit xam nga maybe tam du la mun a jox a clue. Understand nga? Ok, yow léegi fi mu nekkee nii léegi 65 years nga am. Léegi ñëpp xam ne ne 65 da nga war a retire. Ok, waaye ñu bari ñoo ne la ne waaw dama war a retire at bii nii wala dama war a retire at bi openly. Déedéet, duñ def loolu noonu. Waaye yow si sa bopp yow di nga xam ne da nga bëgg a retire comme at bii di ñëw daal bëgg naa retire. Understand nga? Soo léegi da ngaa teel a wax sa mbir, maybe teel naa wax mbiram, waaye tam xam nga du ñëw si media bi ne ko waaw, CDS dina retire si at bi wala si weer bi. Loolu tam mënut a possible.
MC, CDS every time su dee communicate mosoo dégg. Sometimes am na yenn CDS bu ñu dee communicate, sometimes da nga dégg ne du yàgga dara nangam. Sometimes dina la jox, maanaam loolu la ñuy wax indice, maanaam du la wax exactly ne damaa retire wala damaa nangam, but indice yu mu lay jox Mooy hint yu ma la wax.
Comme a hint. Comme a hint ne dina lii.
Dina.
Maanaam waroon na koo def si at bi mu demee woon.
Waaw, léeg-léeg nga dégg waaw su waxee. Sometimes nga dégg mu ne ñun duñ fi nekk forever, du yàgga dara nangam. Soo du la wax exact di nga wane kii su retire di nga wane exactly. Boo xoolaatee ay waxam di nga naan.
De si man daal loolu matawul man daal si man daal time boo war a Comme dañ waaw dañ war a joxe.
Man xam nga rek ma wax ma Waaw, man Non, waxuma sax loolu lañu war a def de.
Comme daal dañ war a hint nit ñi.
Waaye dama ne MC.
Ah, yow moom yow gisuloo benn sign ne
Gisuma benn sign si ma. Waaw, waxuma ne loolu la ñu war a def. Tey jii man MC su ma nekkee si barab, su ma nekkee si barab man nga xam ne naru ma fee yàgga, MC su ma la ko waxul sax di nga ko xam. Sometimes nu ma doxalee da nga gis ma ne la fii ñëw ma fi pour stay fi forever. Du ma fi yàgg. Mën naa, waaw, mën naa dem nii, mën naa nangam. Bis bu ma demee rek wax ji.
nga delluwaat si
Oh, Garmi amoon na time léeg-léeg dafa daan wax nii nag. So loolaa CDS mostu kii ba keroog man daal lu xew si maanaam bu ñu amaatee beneen kii nii information si ne CDS dafa am lu tax ñu génne ko, retire wul wala dañ ko force mu retire wala pression moo tax mu retire, man Garmi man du ma bett. Waaye nag as of now ñu ngi ko congratulate si décision bi mu def. Lii lu rafet la, di encourage politiciens yi sax ñu am ay 84 years, ay 82 years, 70 years nga am ko bëgg a politique, nañ retire ñoom tamit noppalu, bàyyi ndaw ñi ñu yegg. Gis nga al ñu ngi fi naan 21st century, right?
21st century.
Gis nga 21st century bi jëm ca kaw, atum ndaw ñi la, nañ bàyyi ndaw ñi ñu doxal, mag ñi nekk ci ginnaaw nag di leen gunge. Waaye bëgg a toog fii rek ba kañ?
Maanaam daal waaw, ñu war a retire, ñu war a retire daal lañ retire.
Waaw, waaye ndaw ñi tamit nañu wane pas-pas. Fii lañ fi jël ndaw ñu bari yóbbu leen ci National Assembly bi, amoon ci ñoom yaakaar lool, lu dul disappointment jëlewuñ ko fa. Benn dara gisuma fa loo xam ne ñoom ñu ngi ko faa def. Ñoom ndaw ñi.
Maanaam Ok, this current legislature.
Six legislature bi.
Nga ne ma?
Ay ndaw yi ay bëriwul ndaw.
Ah, parliament bi kay daanaka ëpp doole bi yëpp ndaw, ay ndaw ñoo fa nekk.
Kenn mosu faa gis bill bu am sense boo xam ne ñoom jàllale nañ ko. Bill bu ñu fa jàllale rek daf leen féew.
Nga ne
Wala comme nuñ ko anti corruption bill, ñu naan xaw ma anti corruption bill bii nii. MC ñu dox ba ma yewal ko fii daal.
Gari daal Waaw, ku war a retire daal mu ne nga retire. Waaw, comme ni ko CDS defee, maanaam daal ku nekk daal na follow.
Waaw, gàcce ngalaama CDS. Jërëjëf Dramé.
Kon dañ ne guléet.
Ah waaw, man si lu ma xam boog man.
Waaw.
Waaw, xam nga nag mais bi am na fi amati fi. Damay bañ a wax
official bu dem ba lii ne retire naa.
Ne retire naa daal.
Te fekk still mu ngi woon si position.
Mu ngi ci position. Ba pare yor position bu bakkane. Parce que nag CDS tamit nag Boo yéegee rek ci convoy bi ba CDS war a jàll, ñu ne CDS mooy jàll.
Bu am doole, CDS dafa am doole.
Ah, loolu leneen la.
Nekk lu am solo mu doon suñ mujjanteeli story bi rek balaa ñoo lifin ñi nga xamante ne ñun lañ fi am. Tey nag ñu ngi amee gan bu jógee ci Gambia Comedy Association.
Comedy Association nag mooy buntu bi nga xamante ne moo ëmb wàllum ñi nga xamante ne ñooy def comédie fii nii ci réew mi. Ñu am ci kenn ci ñoom ko xamante ne dinañ mën a ñu waxtaan ak ñoom. Waroon nañ fi am nag ñoo xamante ñu bari wala ay ñaar ba si ñetti nit, waaye daal ay mbir ba nu mu demee moo tax tey ñu am fii ki nga xamante ne mooy kenn rek si gars yi di seen secretary general bi. Ñu dalal ko mu nuyoo, wax ñu naka la mu tudd ak lan mooy position am si li nga xamante ne mooy association bi. So good morning and welcome to the Breakfast Show here on Africa TV. Can you please tell us your name and then your position in the organization?
Good morning. How are you doing?
I'm fine.
My name is Suspect. As a comedian, I'm the Secretary General of the Comedy Association. Yeah, I'm here on the behalf of the entire comedy in the country.
Okay. Okay. Can I see your mic, whether it's on? Yeah, the mic is on.
Is it on?
Yeah, it's on.
Okay.
You can talk. Yes.
Waaw, yóbbu ko, yéegal ko.
Yeah.
Can you hold the mic? Yeah? Okay.
My name is Suspect. I'm the Secretary General of the Comedy Association. I'm here on the behalf of the entire comedians in the country at large.
Okay. So, Suspect, can you tell us a bit about why the Gambia Comedy Association?
The reason of the...
Yes, organization.
Okay, very good question. We created this. Okay.
Bring mic closer to your mouth.
We created this association to bring in uniformity for all the comedians in the country, all of us, so that we can be at one umbrella. So most of the guys, the young guys, are doing comedy and we are not united. So at times we may want to do certain videos, collaboration and other stuff. So we could not have the access to them. So that's why we bring in a union that is called the Comedy Association, which is directly from the president, which is directly from the president under GAMUT. So the president also approved it and the Ministry of Arts and Culture. That's why we created this union to unite the comedians together, all of us to be at one umbrella. That's why we created the Comedy Association.
So you've created the Comedy Association, and is this an organization whereby you have all the comedians with different genres, those who are doing drama or whatever? Like, do you have everybody under one umbrella? Or this is the only organization that is responsible for all comedians in the Gambia?
This is the only organization that is responsible for the comedians in the Gambia. We have all the comedians, dramas, actors, comedians, TikTokers, all of them, they are under the association. As far as you are a comedian, you must be part of the association. And we make sure by all means we bring in the comedians into the association.
Ok. Gar, li mu nekk Gambia Comedy Association bi, foog naa for the first time maa ngi koo doog a dégg, Comedy Association bi, comedy di am association fii si Gambia, comme ni mu ko waxee, di ëmbal lépp li nga xamante ne mooy képp koo xamante ne yaa ngi def comédie rek si réew mi, association bi moo la boot, maanaam si association bi nga bokk.
Ok, waaw, xam nga man balaa maa ñëw di laaj kii question, dinaa la laaj question yow. Mooy damay njëkk a wax ak Comedy Association first. Nañu waxante dëgg. Am si ñun dañ toog benn dee ñun Breakfast, comme ni ñu dee mitinee suñu guest yi, nan lañ koy amee. Ñu ne ñu ngi gis Gambian TikTokers yi ak comédien ñu ngi def lu am solo.
Exactly.
Te dafa jot suñ young talent yi ñu expose leen, wane leen, ndax ñu ngi def loo xam ne even ñuy topp di seetaan Nigerians wala Sénégalais dàquñ ko suñ Gambian comédien. So ñu ne faaw ñu indi leen tamit, wan gars yi ne li ñuy ñeneen di def ba suñ ñenn gars yi di ko jéggaani di ko seetaanee feneen, suñ gars yi may nañ ko. Kon suñu waxtaanee ak yéen, ñoom ñoo ñu topp sax si ñëw.
Waaw, exactly.
Xam nga dafa am yoo xam ne man bëgguma yëfu hypocrisie.
Waaw.
Ñoom ñu topp pour ñëw. Nga baal ma rek, na ma wax ak yéen ba pare. Bu ñu leen invité bañ ne dañoo ñëw, ñu toog ba last minute dañuy wax naan ay fii la xar yi jaar ak fii la nag yi jaar, loolu baaxut. Loolu mooy waral thème ji ñoom léeg-léeg dañoo kaas ñun media bi ñu dee invite. Ñu ngi ni invite nañ leen. Invite nañ leen si télé boo xam ne ñu bari dañ koo seetaan. Ngeen ñoo wax wax yoo xam ne taxawut. So loolu baaxul. So problème bi mooy ñun dañ bëgg a comédien yi, nit ñi gis leen, nit ñi xam leen, parce que soo duggee YouTube, déggal, TikTok wala YouTube wala Facebook, ñu ngi fay gis ñu am solo, ñu am solo, ñoo xam ne ñu ngi def loo xam ne, macha Allah. So lu des mooy ñu gën leen a jàppale. Lu des mooy Ministry of Culture, muy Hamat Bah, mu recognize suñu gaay yi, jàppale leen, ñu am lu yeneen réew yi am ba tey jii réew yooyu noonu, ñu bari focus ci ñoom di leen seetaan. Parce que am nañ ko. Tey boo xoolee ñii nga seetaan leen, even kii rek soo ko xoolee da nga xam ne am na di skills, am na talent bi, ndax even yaa ngi gis nu muy defee ak yow nii yëpp is all, xoolal mu ñëw toog nu mu ràccee nii, di nga xam ne kii c'est comédien la. So am nañ skill bi, lu des mooy jàppale bi. Soo jàppale moom, waaye ñoom tamit ndimbal na ci fekk loxoy borom.
Because ñun dañu waroon a am Guest, waaye dañ ko cancel because of ñoom, parce que lépp lu ñoo def rek ñun fii nii EyeAfrica TV, comme breakfast show bi, nekkul pour politiciens yi, nekkul pour docteurs yi, nekkul ne pour mbaykat yi rek la. As breakfast show is for everybody. Waaye su fekkente ne tey ñun jël nañ suñu time, ngeen oo ñu ne dañ bëgg a ñëw seen programme, ñu invite leen, jox leen plateforme bi. Su fekkente ne tam dem nga ba last minute, mënta possible sa wala yeneen, nga teel a Communicate.
communicate. Yes.
But dafa nekk loo xamante ne communication daal is key. Su fekkente ne communication amul rek, lu bari daf dee yàq lu bari. Gambia Comedy Association, maa ngi leen a wax ne comme like seen action bi is not done, and then foog naa daal next time di ngeen mën a gën a war a mën a communicate su fekkente ne daal yeneen issue jóg na. So Suspect.
You have to forgive us. You know?
So is this how you hold the mic? Is it the style or?
Yeah, this is how I hold the mic.
Okay.
Normally, everywhere I go, I hold the mic.
But you hold it properly so that people can hear you.
I was the artist.
Okay.
So normally they hang the mic for me like this.
Yeah, so can you hold it properly so that people can listen, can get what you're saying?
Okay.
Exactly. Yes. So tell us, the Comedy Association, how do you go about it? Like, how do you go about the organization?
Well, the way we go about the association is, you know, it's very critical.
So how many members do you have in the association?
We have a lot of members, up to 50 to 60 members are in the association.
Okay.
And all of them, they belong to different groups, various groups. So, well, the way we go about the association is every member of the association is, he have to register. If you want to be a member of the association, you have to register. So when you register, when you have that ID card, so any problem that you have within the country, the association will And also when you have a problem with the, you know that we the comedians, our mouth are okra mouth.
stand for you. Okay. Exactly.
So at times we may have a mistake and act a video, and you know the government may want to interfere, the president.
Yeah, can you hold the mic? Yeah.
You know how the things are. The president and other people may want to interfere in it. So the association will step in for you because you are a registered member. And also, if any sponsor come from, maybe, let me just say the ministry. Okay, let me just include them a bit.
Okay.
If any sponsor that come from the ministry and they want to give it to the comedians, so if you are not a member of the association, Yeah, you will not be part of it, or you will not be part of it.
you will not be part of that. Okay.
So that's how it is.
Okay. So, for example, if I am a comedian and I want to join the association, what are the benefits that I will get from the association, aside from helping me when I am in trouble?
Well, so you want to leave your job as a journalist?
No, I'm just giving like a scenario. If I want to be a comedian and I've never known the association, so if I want to come to the association, what would be the benefits? Like, okay, if I am a paid up member and then I do everything, what is the association giving me aside from helping me whenever I have issues or problems with others?
The association will give you anything. As far as you want to leave your job as a journalist, you want to join us as a comedian, you are welcome.
Okay.
But at first, the benefit that you are going to have through the association is, if you are a comedian and you are a registered member of the association, one, when you are to host a show, we the member of the association, we will help you.
With the publicity and then everything.
The publicity, okay. Maybe financially we may help you a bit if there is money in the budget.
Okay.
We will help you. But the publicity and also the sound system and so many stuffs. If you are a member of it, we will help you.
Okay.
The association will stand for you. We will write sponsors for you from the various areas, the ministry and other stuff. We are going to write so many things for you.
Okay. So is this a registered organization?
It is a registered organization and a legal organization.
Okay.
Directly from the Ministry of Arts and GAMUT.
Gar, da nga am question balaa maa ñëw?
Non, man tey jii man amaguma question.
Ok.
Xanaa leen rek, da nga déglu. Man wolof laa lay làkk.
Waaw.
Ok. Li ma koy njëkk a laaj rek mooy balaa, because of man mbiru comédie yi dama si am concern. Dama si am concern mooy sama yitte la. Si parce que dañuy gis ñun lu ci bëree bëri léegi nit ñi dañuy waste seen time ci TikTok, nit ñi dañuy waste time si kii, maanaam ñoom ndax ñi ngi, ndax yaa ngi wax, parce que am na benn wax boo start yow si yaa ngi wax ne I will not include the ministries or I will include them a bit. Like su li mu wax noonu dafa am lu muy miin mooy ndax yéen seen association bi xanaa yéen comédiens yi da ngeen gisul seen bopp ci ministry yi, maybe particularly sax ministre bi nga xam ne moo leen ji mooy Ministry of Tourism and Culture.
You know, this your question is a very good question and a sensitive one. You know, you see, comedy. Comedy goes with politics. Comedy goes with music. Comedy goes with so many things. But, you know, I can say it frankly, our politicians are not helping us, we the comedians.
Okay.
Even if you are a politician and you want to do your campaign and other things, if you want your, you know, your party to go forward, you have to include comedians. So comedians will be the backups so that they will be helping you. Maybe you, the politician, you may want to do one or two things and you are stuck behind. The comedians can come and kick with the crowd, you know, just to carry along the people.
Okay.
But the only politician that I see move with comedian is Essa Faal. At least that one, he try a bit.
Okay.
By including comedians as well.
Okay, so don't you think, like, comedians associating themselves into politics, don't you think that would be a bit off or a bit conflict of interest there?
No, it will not be a conflict.
So a politician can come and pay you guys to, you know, move his agenda and things like that?
You know, we the comedians, we are politicians, we are artists.
Okay.
If you the politician come to us, he say he need our help, we the comedians, we can support you. If you win, we are part of you. When you lose, we are just supporting you.
Okay,
so it will not affect us.
It will not affect you in any way.
It will not affect us in any way.
And they will not call you names even after that.
Ok. Comme si système mu Gambia bi, comme suñu système bi, situation, comme ñun ñu ñuy jàppee politique.
Waaw.
Mooy perception bi nga xam ne moom lañ, mooy perspective bi nga xam ne moom lañ am si Politique.
Perception.
Waaw.
Da ngay gis ne soo àndee kee koo xam ne man du suma faruma ko rek, even soo nekkoon suma favorite comedy sax, man boobu laa lay bàyyi.
Exactly.
So est-ce que loolu tamit du leen affect yéen?
Waaw, déedéet. As a comedian, we are neutral.
Okay.
You understand? You know, we are just like an atom. As soon as you put us inside the water, we are scattered.
Okay.
Anywhere you call us, as far as there is money there, and our benefit is there, we will follow.
Then what about the reputation? That is what he is saying. Okay, for example, today I have a political party, and then, you know, Garbi is your fan, but Garbi doesn't like me. He doesn't like my party. And then you are supporting my party as a comedian.
Yeah.
Don't you think, like, okay, this one of your fans, you will lose fans because of the person that you are following his agenda or the person that you are supporting? That is what he is saying.
I will not lose fans. As far as you are a comedian, you will know how to cope with your fans. I will know how to, and even the fans themselves, they will understand that this one is just following something in.
Okay.
We the comedians, but the government have to help we the comedians. There are so many young people, so many young talented people that are doing comedy. But, you know, our people are not helping us.
Okay, what kind of help do you need from the government or from the people?
You know, one.
Okay, so before we come there, just tell us the challenges of Gambian comedy. What are the challenges of Gambian comedy?
Well, we have a lot of challenges, lot of challenges.
Okay.
One, at times we may want to shoot a video outside here, like outside here, you know, and people are not aware of, you know, these video things and other stuff. Sometimes we'll be shooting videos and people will be passing, and they'll be causing noise. At times they will even stand there and start laughing while you are acting. So we have to keep
Because you are doing comedy and, you know, it's an open place. That is why they laugh.
So that is number one.
Déedéet, waaye Garmi, su fekkente, déedéet, su fekkente ne yaa ngi shoot video tey, it's a comedy video. Ah, waaye foog ñu taxaw ñu ree di. Waaye xam nga du ñëw taxaw sa kanam caméra bi di ree.
Wax nga dëgg, waxal.
So that is the first challenges we are facing with the people.
Okay.
And secondly, our own people in the country here, you know, they are not helping us, we the comedians. We are trying our best to make them happy. You know, there are so many people that are having stress. Just like example, you and your husband or whoever it is who is in line, you have issue with that person and you are crying. You go and watch Tida Jobe video or Famous video. You know, obviously you start smiling at that moment. But while you are watching it, you may not subscribe, you may not like our videos. And for us, we don't need anything from you apart from subscribing and liking. So that, you know, you have to give us the support. You know, Yeah, positive comments, you know, you have to help us with the comedians so that, you know, we have the spirit, we have the zeal to do what we are doing.
give positive comments.
You know, but there are so many people, instead of helping we, the comedians that are in the country, they are helping people that are outside. Example, music, comedy, you know, you never see a comedian host a show at Q City and other place, but they will invite other comedians in another country to come in. So they are taking us an inferior and taking those people as superior, you know, over us. So which is not good.
Okay, so, yeah.
Loolu man dama si laaj ma ko de, man dama si bëgg a def sama analyse.
Okay.
Si lu mu wax nii. Comme mu ne sometimes da ngay gis ne yeneen comédien yuy jógee outside, ñoom lañ dee gën a jox cër que ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si biir réew mi. Gis nga wuudee nu mu la gisee noonu la lay ëwalee. Suñ comédien bi nga xam ne moom mooy suñ comédien, moom la ñu bëgg, moom lañ sopp, muy Tida Diop. Xam nga yëgoon na si stage yu kii, xaw ma nu boy bi tuddati.
Ruga.
Xaw ma Ruga.
Ruga, yes.
That boy bu réew nag.
Nigerian musician.
One, the one eye.
Waaw.
Black eye.
Waaw, kooku, waaw, very good. So mu yéeg fa am lu xew foofu noonu, Dëgg la, man I will support Tida Jobe parce que mooy sama comédien la, waaye def na loo xam ne, gis nga, dafa na gëm boppam. Gis nga Ruga, xaw ma Ruga, xaw ma Ruga, ni mu nekkee star fa mu dëkk, ñun Tida Jobe mi star la suñu biir dëkk. Nu Nigerian ni, foog naa Nigerian la, right?
Yeah, Nigerian la, yeah.
Nigerian nu ñu fonkee dat Ruga, ñun noonu lañ fonkee suñu Tida Jobe, noonu lañ fonkee suñu waaj yi, noonu lañ fonkee keneen ak keneen. Waaye nag Tida Jobe moom it moo ñu war a defal ngir Yàlla, mooy mu xam boppam. Suñ comédien yi, yéen da ngeen war a jox seen bopp cër. Fu ñu leen woowul, bu leen fa dem.
Waaw.
Fu ñu leen soxlawul, bu leen fa taxaw. Gis nga, faaw ngeen am, gis nga, yéen, yéen a war a jox seen bopp solo, yéen a war a value seen bopp, nit ñi mën leen value. Gis nga, nit nu mu la gisee noonu la lay jàppee. Gis nga, tey jii bu leen bëgg a liggéey ba ñu fay leen loo xam ne, gis nga, yéen da ngeen war a am seen own, nu ñu koy waxee sax, tarif boo xam ne bii bu ñu leen waree programme, moo xam gala dinner la, moo xam fu ñu leen mënti woo for entertainment, ngeen ne lii moo nekk price bi. Bu ñu leen ko fay, bu leen dem. Even day boobu nag fekk ngeen strand, bu leen am dara, ngeen toog. Gis nga, soo leen defee loolu, di ngeen am lu leen bëgg. Dama mos a gis benn advice boo xam ne Youssou Ndour moo ko mos a jox Sanex, mu ne ko su la nit bëggee fay, ne ko man lii mooy sama kase. Even sa kër bu fekkee sa cin tàkku tey sax, su la fayut loolu, su mitul that Standard, bàyyil nga dem toog naan sa sobi wala nga tëdd bañ a reer.
standard.
Mu ne bu ñu xasee ba xam sa gi ba pare, bu leen dem everywhere. Waaye bu fekkee fu ma génn gis Tida Jobe, fu ma génn gis la yow, fu ma génn gis keneen, bu sometime I will not miss, du ma leen sax miss. Parce que every time ma gis leen.
Maanaam dañu war a raar.
Waaw, da ngeen war a raar, maanaam na ngeen nekk si liggéey bi, jox seen bopp fulla, am fulla, nit ñi tamit bëgg leen. Beneen bi tamit boobu moom, lu mu wax dëgg la, am na fu mu wax fu am solo, fu muy waxee ne gars yi da ngaa ñëw seetaan Tida Jobe bégal la trop, wala moom mi mu bégal la. Doo like, doo subscribe, doo comment. Comment bi baax na, mën ngaa comment nga ne ko, "Ah, vidéo bi nice na de, but next time sa background bi," because sometimes yow mii seetaan da ngay am technical knowledge about shooting, about editing. Maybe am na nu mu édité vidéo bi des na. Nga comment ne ko, "Ah, sa vidéo bi nice na trop de, but editing bi nice, background bi wala nangam, wala sound bi nangam." Wala bu fekkee ne nga ko comment ne ko keep it up, wala nga def nga subscribe. Subscribe boobu noonu moo leen di may ñoom si la ñuy yaakaar dara. Parce que Gambie fi sponsor yi demeewut noonu. Tey jii da ngaa gis ne ñu sponsor outsider yi moo leen gënal ñu sponsor seen own nit. Seen own doom pour ñu sponsor ko sax problème la. Da ngay dangi dangi ba sonn, bul la sponsor, bul dégg de turu sponsor bi moo fi nekk rek. Benn 10,000 dalasi dafa jëriñ dara? Doola benn 10,000 nga nangi nangi fi tudd seen tur yi ba sonn, loolu lan la la jëriñ? Moo tamit comédie nañ bàyyi di yëg seen bopp ñoom it. Benn vidéo la ñu def rek, topp ci tali bi, ku romb ñu bëgg di la xool ndax xam nga ma. Booy, na ngay gisee ni pour di xaar mu njëkk laa nuyu because da nga bëgg xam ne yow star nga.
Non, su fekkente ne you are a star, sa content rek war na laa mën a jaay.
Waaw, waaye ma ne Nañ bàyyi tamit star star
war na laa mën a jaay. Okay, so you were saying about the challenges that you guys are facing.
Yeah, we are facing so many challenges.
One that is people, you know, going into your videos when you're shooting.
Exactly. And secondly, when we the comedians host a show, you know, we normally write our sponsors letter to even these ministries, Minister of Education, Minister of this, Minister of that. We wrote lot of letters, but these people will not sponsor us. They will not help us.
Okay.
And for us, we are in the country struggling. You know, there are some comedians, you know, that are facing so many challenges, even in their homes with their people, they are facing challenges, but, you know, they still do it. You know, because of the love they have for it. So our people, our elders also, they should have the understanding to help us. You know, so, you know, there are some of us here that want to go into full entertainment, full entertainment, but we cannot do it, you know. We are afraid of taking the risks. We are afraid of taking the risks because of the situation that is happening in the country. You know, there are so many youngsters in the country that are doing comedy, but, you know, there is no help, no nothing. We are just doing it. And one, when you go to Nigeria, Ghana, Sierra Leone, other countries, their own YouTube channel, it is monetized and they are paid in their country. But for us, we have to change our own channel, the location where it is. Even our TikTokers, sometimes they don't pay them here. They have to pay them through Senegal and other things.
Okay. So we have comedians that are being paid in the Gambia.
We have some comedians.
like TikTokers.
Yes, TikTokers, yeah, that have been paid. We have Tida Jobe, Aisha Milky, you know, Tafa, I, and even the president, Pa Fresh, he have been paid.
So
but they change their location, not in the country. The location is changed. So we want everything should be in the country, not in another country. You know, the Gambia is very small to develop. Look at this country, Nigeria. It's a very big country, but, you know, they are paid their own comedians in their own country. What about we here in the Gambia? Why?
So they are not being paid here, but in other countries.
In other countries. Like for me, my own channel, it is changed. The location is changed to America.
One of my friend is controlling it there in America.
Okay.
So whatever they paid us, they pay us through in America, and the boy will send it to us.
Send you the money.
Yeah, that's how it is.
Okay, so how about also the verifications? Because I've seen Gambian TikTokers are not being verified. So is that has to do with the location or what?
You know, that one, it is the fault within we the comedians ourselves.
Okay.
You know, I will not put the fault to any other person. The fault is between us. You know, like when they say industry and entertainment, all of you have to be one, you know. But at times you can call a comedian, like famous Network, you call him, say, "Guy, please, let's do collabo video," you know, whereby when you do collaboration, that one can post the video on his own channel, that one post it on his own. But, you know, for them, they normally check, you know, how many subscribers he have. If they have, Yeah, Gambian to Gambian, okay, they will start comparing people.
like Gambian to Gambian.
You know, they will say that this one have 50 subscribers and me, I have 200 subscribers. I'm bigger than this one. I cannot do a collabo video with him.
Okay.
You know, this thing, these divisions bring problems. If all the comedians come together as one, you know, the industry will go forward.
Okay.
But, you know, at times you can text your fellow comedian. It will take 1 month, 2 months before they reply to you. And when they reply, it will take another 1 week, 2 weeks, you know, just for collabo. But collaboration is very good. When we the comedians come together, we do collabo video together, we'll go. People, you know, people will know us.
So it's like we have certain people in the organization or in the comedy industry whereby they look down on each other.
They look down, they look up, they look middle. All the looking is there. Everything that involves looking.
So now, what is, okay, what is the organization? Because you are part of the executive of the organization.
Yes.
You are the secretary general, Okay, so what are you guys doing in order to make sure that you people, you the comedians, you the Gambian comedians, are, you know, came together as one and then support each other, no matter how many likes the other one have, or no matter how many likes I have or you have?
I'm the secretary.
As far as we are comedians, we should work together. So what is the organization doing in order to make sure that these things are being taken care of?
The organization have been trying. We try our best, best, our bestest.
Okay.
Everything. But, you know, even last week, I can say I texted this guy, Network Comedy. I said, "Please, this is on the behalf of the association. We wanted you to come and shoot a video with us." That guy saw my text. Now almost 2 months, he never replied me.
Okay.
And he's part of us in the industry.
Okay.
So I can also say we, the executives, we are trying our best because we normally host congress in this place, YMCA, whereby the comedians can come, you know, we have meetings with Kitabu and other guys. They do respond when we call them. But the issue is, you know, all of them feel big. That is the only problem. I know you cannot go into someone's mind and say, "Please try and feel down, calm down." But most of them feel big. We try all our level best. So for me, the only thing that I have to say, I have to plead with the comedians. Let them don't look down on their fellow comedians.
Okay.
You know, all of us, we are one. We are in the same industry. Look at these artists. You know, even though they have their own, you know now, I don't know the meaning, in their minds.
Yeah.
But, you know, they work together. Attack, you see Attack sing music with this one, this one. But we the comedians, why? I know we the comedians, we are bigger than them. For us, we don't repeat things. But these artists, they will repeat the same music, same music, same music for us every day. New things, new things, new things.
Okay. So, Yeah, Garmi mu ngi wax fii lu am solo, comme maanaam unity bi seen biir.
no. loolu laa So loolu laa nekk di wax, xam dafa wax loo xam ne ñoom comédien yi dañ am liggéey bu am solo, ndax comédien si boppam ñoom ñooy bégal artistes yi. Artistes yi comme maanaam artiste, ay artistes lañ, maanaam su ma waxee artiste mooy fii ñu jàppee artiste mooy woykat. Comme Gambie ñun dañ jàppee artiste ne woykat, waaye ñii sax ay artistes lañ, waaye ñoom ñi ku ne lañ mën a bégal. Ñëpp ñooy mën a gis nga comédien yi, da ngaa gis ne comédien, fu artiste mëntu tey jii nii, jotaayu diine, comédien mën na faa ñëw def comédie.
Even bigger than
Maanaam foo xam ne religious event la, comédien mën na faa taxaw mu def, waaye artiste mën, maanaam woykat mëntu woy ci religious event. Kon da ngay xam ne ñoom dañu am solo lool, ku ne lañ mën a réel. Mën nga seen comédie yi ñuy def nii, léeg-léeg sax léeg-léeg ñu am yuñ ci rax, xam naa yooyu di nga ci dikk ak moom, yuñ ciy rax yoo xam ne yooyu moom bokkul si, nañ ko bàyyi, bu ñu roy ba affaire yooyu, nañ affaire yi nan saf Gambia. Ñun Gambia lu ñu xam mooy dañuy toog ak suñu yaay ak suñu baay di seetaan di ree, ñun ñëpp ñuy ree, loolu lañ xam. Ay jaam beneen bi tam mooy unité bi nga wax mooy dëgg la, fu ne la am, waaye ñoom si ñoom la ëppee. Da ngay gis comédien boo xam ne da ngay def benn vidéo mu siiw rek, yow nga foog ne léegi moom waaw yaa ngi ca kaw, ku la soxla moo la war a fekk ci kaw, waaye warootoo fekki kenn.
Te ku la soxla sax dafa am nu mu war a ñëwee.
Léegi-léegi dañ leen a text sax, wala nga try di leen call sax, duñ jël wala ñu laa add busy daal.
Waaw, dañuy yëg success. Te si nga nit foo mën dem, bul yëg success. Ak loo ko dem, bàyyi nit ñi yëg ko ne kii de moom temps yi mu ngi ci kaw, waaye bu ko yëg. Gis nga kay ma la wax benn affaire, gis nga loo suufee suufee suufeel sa boppa, da nga yéeg, parce que nit ñi ñoo lay gën a bëgg si loolu. Waaye gis nga di jéem a jaay affaire, di la jéem a call wala di romb mbedd, man nag moom comédien wala artiste wala ku siw kuy xaar romb ma, ma romb ma taxaw si mbedd ngay bàyyi xel ne dinaa la yuuxu, yow di nga fa taxaw ba dee doo ko dégg. Man du ma loolu, du man, du ma ni ko. Waaye nag am na nooy behave ak man. Maa ngi am benn koo xam ne sama favorite artiste la, waaye am na loo wax si moom teel tey na sama xel, mooy that network comedy. Right now bokk na si moom one of my favorite comedian si réew mi. Waaye nag li nga ma wax nii mu may jaaxal si moom, man bàyyi ko def ma ko muy dara. Dama koy seetaan lu bari te ku jàmbaar la, waaye li mu wax noonu ne text nga ko di ko invite almost 2 months reply la, loolu du yoon. Ne ñoom i ne nañ dimbalante, nañ liggéey, nañ collaborer comme ni nga koy wax, nañ booloo, boole seen doole. Mbooloo mooy doole, ñu liggéey. Gisuloo? Wax na dëgg.
Waaw.
You are right.
Yeah. So xam nga comme like your association, you are the only people who can help each other. Like, for example, let's say Tida Jobe. Tida Jobe is one of the biggest, you know, comedians in the Gambia, and almost like many people follow her in the Gambia and also even outside, like other Gambians who are also outside. So Tida Jobe, I think, mun naa nekk a very good example. Su fekkente ne comme dinañ jàppalante ñoom i neen. Tey Tida Jobe, tey su fekkente ne am na beneen upcoming comedian bu nekk di ñëw, Tida Jobe wane ko rek benn yoon rek si vidéo am, ñu bari dinañ follow kooku noonu because of lan? Caliber Tida Jobe la, waaye moom mu ngi feature that particular person wala indi na ko benn yoon si vidéo am. So su fekkente ne comme like amuñ that jàppalante boobu noonu, so seen association bi, I don't think ne dina dem. Yeah.
Yeah, for Tida Jobe, she does not have any problem. But the issue is we the boys. For the ladies, we can call them at any time. They will respond. But the boys, you
know. Okay, wait, wait, wait. So, okay, thumbs up to the Gambian female comedians.
Ñu thumbs up.
No, thumbs Moom moo ko fi wax.
up. Thumbs up. No, not only thumbs up, one thumb, thumb up, not only one thumb.
Xaaral, wax na lu leer.
One thumb, one thumb.
Déedéet, déedéet, déedéet. Awut, wut Tida Jobe rek de. Waa léegi xaaral rek, wut Tida Jobe mu ne Gambia, léegi déglu ma. Léegi just wait. Léegi déedéet, mu ne Gambian female comedians duñ problème, parce que time boo leen ooyee dina ñëw. Mu ne problème bi mooy ñoom góor ñi, góor ñi nekk si comédie bi kay ñooy am problème. Moom kay wax na ko, leer na.
Xaaral rek. I did not add S. I say Gambian female. I did not say females.
Okay.
Gambian female.
But you said all of them.
No, I say female. I did not put S.
Okay.
If the S come, it goes to all of them. I say Gambian female.
Anytime you call, déedéet, you are now, no, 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 no. You are now quoting what you said. No, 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 no.
It's not that.
You said, wait, wait. I heard exactly what you said. You said Gambian female comedians.
Female,
Yes, they are the best. They always come whenever you call them. You use them. You use them. No, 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 no.
Dafa mistake.
Ah, Okay.
It's not even mistake. A Gambian female, one female. Comedians, it's not, it's both genders. The Dias, That Dias is for both gender, both male and female.
Comedian.
Gambian female, Tida Jobe. Dias, comedians is for all genders.
Okay.
And you are saying thumbs up. You not only thumbs, only one thumb, thumb up.
Okay.
Forget those thumbs. One thumb, one thumb up.
For who?
That is for Tida Jobe.
Tida Jobe, okay.
If you call her, she will respond. But for the boys, you know, when you call them, "I'm busy today, I'm going to shoot a video, I have a project."
Ñëwaat na si waxam bi.
All the time.
No,
I say the male. All the time they have project.
That's what I'm saying.
Every time I have project.
Exactly.
You know, but for the girl, they will come. For the girl, they will come. But for the
The girls will attack you. The Gambian female comedians will come.
I did not say They don't come.
They will come after you.
They know me.
Really?
They know me.
All right.
Let them come. So I really want the unity should be among us. You know, the unity, you know, is it chemistry or the bond? Physics or English, chemistry.
whichever one you use.
Okay, the unity.
The bond should be there.
The bond.
The chemistry.
Chemistry, yes, physics, biology. All of them should be, you know, between us. The thing should be between us. We have to do collabo.
Okay.
If all of us come together as one people or two, okay. If all of us come together, you know, we will push this industry forward.
Okay.
I can say that even the music in the Dancers Association is going more faster than the comedy. You know, You understand the comedy?
Kon demu leen. Kon demu leen, you people are not moving.
Yeah, you know the dancers.
Dancers yi bu fekkee ñoo
leen invite dancers, you know, they will come, do this.
dancers yi nga xam ne benn waaye
Even the movie industry, the movie itself is going forward.
So the only people that are lagging behind is the Comedy Association.
The comedians are lacking.
Léegi kon yéen seen association, man xam nga tamit dama bëgg a understand.
Exactly.
I want you to make me understand.
Okay.
Seen association bi ban njëriñ la am kon? Parce que yow fi wax ne yëpp there is lot of yow challenges kese nga fi wax, waxuloo ma fi benn success boo xam ne yéen seen association make na ko.
Register.
Well,
So, okay, what are the successes then?
Waaw.
You have talked about the challenges all along. So what are the successes of the organization?
The success of the organization is, we are given a budget whereby, you know, if any comedian need anything, you know, this is a general thing, not for only one person.
Okay.
If a comedian need anything and you are a registered member, we, the association, can stand for you. And if the association cannot give it to you, we also have our leaders. You know, there is president, and the president have leaders. That is the Anthony and other people. They are the leaders of those people. The president is under people.
You mean the president of the association is under people?
Yes, the association.
Those people are not.
The association.
Sorry de, balaa mu ñu success bi, ngir Yàlla, because li challenges la balaa mu ñu success.
Yes,
léegi laa koy man, baal ma rek. Mooy, sometimes est-ce que tamit language barrier du leen dee disturb ci ni ñuy bëgg di transmettre seen message yi? Because sometimes, ku ci mel ni moom ak ñeneen, ñu ci bari da ngay gis ne bopp ak ñuy garaaw garaawlu ñoo xam ne tamit ñoom dañuy bëgg di jël anglais bi every time. Te xam nga ñu ci bari fii nii léegi, mën naa wax 70% wala 75% local language bi lañ gën a understand than this.
Te moom la ñuy gën a use tamit.
Waaw, so est-ce que sometimes doon dee am some difficulties wala si wàllu dak language barrier?
No, for the language barrier, we don't have no difficulties in it.
Okay.
You know, in fact, we have one of our boy, they call him Tafa Mandela. Tafa. That boy do all his TikTok videos on English language. Even us, One Love, even the president himself in the association. In fact, now we are improving in the industry. Most of the comedians are, you know, acting in English language.
Is it that guy who will say Gambian girls or Gambian boys, something like that?
Yes, yes, that boy and the other boy, Kalong, and the other guys.
Okay.
Most of them are doing it in English, but the language barrier is not a problem.
Okay.
You know, the only issue is, you know, we have to be united. That is the only thing.
So ñëwal ci success.
So can you come to, so that we have, you give us some, you know, acapellas and then the things that you do. What type of comedy do you do?
Me, I do any comedy that make people laugh.
Okay, so can you come with the successes before we come to the skits that you give us?
Man, ok, te nga wax ko ne ko pour man nga reeloo ma. Waaye lii da nga war a saf trop. Soo saful man, yeah, man du ma ree ay ree yu kasaw kasaw. Maanaam mën nga fee def dara su neexul du ma ree.
You know, everybody have a Yeah.
Waa léegi, waa léegi. Waa léegi su paree moom.
You know, everybody have a personal issue.
Yeah, so now can you just go straight to
If I did, well, let me tell her.
You know, it is very difficult to make people laugh.
You know,
it's very difficult.
All comedians are good.
Yes.
All the comedians are good. The only problem is, if your problems are above our talent, we cannot make you laugh. If your problems are beyond our talent, we will make you laugh. So it depends the type of situation you put yourself into.
You know, like some people also, they are not funny at all. They just force it. They are not funny. That is why I'm saying it is very difficult to make somebody laugh with what you're doing, with the comedy that you're doing.
You know, one thing about a comedian, you have to be yourself.
Exactly.
If you are doing comedy, Be yourself.
Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg.
Don't try to imitate this. You know, if you are trying to imitate someone else, you know, you may not have that person exactly. The only thing is, be yourself.
So 360 dafa bokk ci seen association bi?
Waaw, 360.
Comedian.
Comedian bi, waaw.
Mankaja.
Kan?
Something Mankaja. I want to confirm something.
Yeah, let me check. You know the association, we have lots of comedians here.
Okay, so go ahead.
Go ahead.
So as a comedian, the only advice I have for you is be yourself, be real. Even if you are not funny, keep on doing it. You'll be funny one day, and people will laugh at you.
Okay.
But you know, if you just started it, you want to imitate this one, you say, "I want to be like Shaggy, I want to be like Sabinus."
Exactly. You know, originality is very important, which is most of, like, which is lacking in most of our comedians.
Exactly.
Originality. Like, you don't need to copy somebody who is in Nigeria. You don't need to copy somebody who is in Ghana. Just do you and do Gambia.
Exactly.
Yeah.
Be yourself. You do it. But if you are trying to copy somebody, you may want to do one action, say, "Oh, this comedian do like this." So he may do like this. You say, "No, no, no, it's not good. Let me do like this." So all, you know, all these things, you know, these things are problems.
Moom daf la reeroo rek sax te yow moom commencé go sax de.
These are all problems, you know. So for me, try and be yourself.
Okay.
If you are funny, It's their business. If they are not funny, you know, it's people, to make people laugh is not easy.
You know, he said it's, you know, it's not easy for one to make him laugh. And he has already laughed when you have not even started.
Non, moom defu ko dara. Dafa am lu muy demonstrate.
Waaw.
Sama xel am si lu mu dem.
Yes.
Da nga am loo demonstrate.
Ok.
Sama xel mi dem fenn fu sori. Waaw. Loolu reeloo ma. Waaye moom laa wax, su waree tàmbalee def moom mbiram.
Waaw.
Faaw mu saf ma ree. Su ma reeyee moom ma xam ne nit ku saf la. Waaw. Man da ngay saf.
So, me, the advice, comedians.
No, not the advice. I mean the successes.
The success.
Yes.
One.
Success yi bëriwuñ nag moo tax.
No, we have success.
Yes, one. They have.
Ok. Sorry.
We have some companies that will write some application letters, you know. Those people respond to us, but the issue is the association. Most of our leaders and other people does not go there. You know, To recognize people and this thing, you know.
like they recognize people.
But also the success is we open out so many various platforms whereby, you know, people, the comedians can have access to it. We have so many platforms, we have our logos, we have so many things, you know, that, you know, success itself is our own personal issue. I cannot come and put our success. Maybe there are other people that want to help the association. If I come and reveal our success, you know, all those things will be swept away. They say, "Ah, let's pack it. These people are progressing." Okay. We don't have no success in the association. There is no success.
There's no Then what is the use of the organization then?
The use of the organization is we need success from the people.
Okay.
That's why we create this organization as the Gambian Comedy Association.
And how are you going to do that?
By the people to, one, the people should be watching our videos. Anytime they see our videos on TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, all of the grams, They should subscribe and like and share.
like, share, and then subscribe. Okay.
Those are the only things that we need from them.
Okay.
We need the people, the audience, we need them.
Okay.
Even if you have your problem, you frown your face this, but please just like it.
Okay.
Or even if it's to liking is a problem, close your eyes and like.
Okay, no problem.
If that one will not affect you.
Garmi, su fekkee nga am benn
Non, man dara, man moom sama mbir mooy, soo defee benn vidéo ma watch ko, because I have two options. I have two options. One, to like, two, to dislike.
Okay.
Man, I have two options. One, to like, two, to dislike.
Dislike.
Su ma seetaanee mu neex, ma gis ne def nga lu garaaw, lu neex, ma like.
Nga like.
Soo defee loo xam ne kontaanu ma si, ma dislike.
Ok.
That's all. Waaye nag dinaa subscribe.
Ok.
Ma pare ma laal notification bi in case vidéo bu ñëwaatee, dinañ ma notify ne ma kii def na vidéo. Amul problème, ma seetaan. Su neexee ma gis fa loo xam ne is important, am na message, ma like. Neexut, amul lu ma solo, ma dislike.
Waaw, waaye TikTok sax léegi-léegi su fekkente ne even follow loo nit ki, like loo ko, but once rek nga engage si vidéo am, nga click vidéo am, nga seetaan ko, su defee vidéo dañ la dee notify ne somebody that you interacted with posted a video.
But the problem with the people, this their finger used to have problem to subscribe. This finger, for them to click that side, the thing is
Yeah, but like give them content, give them something that, you know, that will crack them up. And you know,
Fii dama ànd ak moom nag. Dëgg dëgg, Gambien bi. Gis nga, pour ñu subscribe dafay difficult. Gis nga, let me tell you this. Comme nga ñëw Eye Africa TV rek, suñu YouTube bi. Sometimes nga gis ñu am coverage. Nga gis 1000 people watching live, live laa wax de. 1000 di seetaan. But xoolal Eye Africa TV. Ak bokk na si wala sax biggest media platform si wàllu online nii.
Yeah, online.
Nga xam soo ñëwee YouTube. Boo xoolal ñaata followers lañ am, 130 to 35. So demal si benn télé bu nekk Sénégal nga compare ko ak Eye Africa, nga xam ne Eye Africa nu mu mel Gambie, boobu télé mën mel ko Sénégal. Mu ngi ay 1.5 million subscribers. Nga xam ne Eye Africa is bigger than that online TV. Eye Africa is bigger than that online TV. But soo xoolee, waaw, gars yi dañ dee subscribe. So li muy wax dëgg la, dañ dee seetaan ree ba sonn, hey, this man kill me. Kii kay rey na ma, kii miit na sama dee bi tey, tey kay moom macha Allah. Waaye Subscribe, like loo.
doo ko like.
But sometimes tamit moo tax ma ne, kay ma la benn affaire, language barrier daf lay am foofu. Most of language barrier bi nekkul rek nga gis nga nit, pour nga funny si moom, soxlawul sax nga làkk ko wolof. Even Chinese mën ngaa funny si moom mu ree. But pour nga communicate si moom ne ko please follow my channel, likeal, clickal, defal nii, faaw tamit ngeen ko doon def tamit si local languages, ñoom ñuy understand.
Man def na loolu yëpp.
Waaw, bësal ma bouton bii. Bii soo ko bësee mooy subscribe. Bësal ma lii pour nga wax leen ko ñoom tamit ñu xam ko.
So léegi time bi, ñu ma wax ne 10 minutes moo si des. So we want you to, you know, give our viewers, because they're watching both online and also on satellite. So we want them to, you know, just make them laugh because it's Saturday morning and this laughing thing will give them at least something.
Me, I don't know if some people eat breakfast day. Me, so you said what I should give them.
Can you just give us anything like the comedy that you, yeah, we just want to laugh.
anything Short comedy, just
Yes, my viewers want to laugh.
It's Saturday morning, so.
You see, this is the problem that we are facing, and people don't want to follow us.
Yeah.
Well,
but you're here, you're on EyeAfrica TV, and people are watching.
Okay, let me start with this thing. You know, I could remember when I was going to school, you know, I was one of the dumbest students in the class. I was very, very dumb.
Okay.
Even to speak English was a problem for me. I cannot speak English. I cannot do anything. I'm always at the back. So my class teacher is a female. So normally she used to come to class, teaching, asking questions, you know. And for me, I never ask question, I never answer question in the class. So now the woman entered the class one day and said, "Suspect, you wait. Are you in this class or not?" I said, "Yes, I'm in this class." So the woman said, "But for you, you never answer question, you never ask question. Today I'm going to give you assignments. You must construct three sentences for me. If you cannot construct three sentences for me, I'm going to expel you in this school." I said, "Oh, I must construct three sentences. How am I going to do this? Come and see problem." So I was going out. I had two students, you know, the school campus. I had two students at the school, you know, quarreling. The other one said, "What? Are you insane? Are you out of your mind?" I said, "Okay, are you insane?" I captured that English. "Are you insane? Are you insane? Are you insane?" You understand? So now the other one, they are going. You know, I meet other people are shouting, you know, now the girls, the way they speak their English. "My friend, stop barking like a dog." I say, "Oh, stop barking like a dog. Are you insane? Stop barking like a dog." I have two. I say, "Very good. Are you insane? Stop barking like a dog. Are you insane? Stop barking like a dog." So now, you know, this Sunday beach, normally this beach, this, you know, the boy was telling the girlfriend, "Come on, baby, let's go." I said, "Oh, three. I have three assignments." So the next day, I went to the school, started beating the tables, committing, you know, causing trouble. So my female teacher come to class, and her name is Mrs. Kumba. So the woman came to class. I said, "Who's causing noise?" They said, "It's Suspect." I said, "Aha." They said, "Who's causing noise in the class?" They said, "It's Suspect." The woman said, "Aha, I give you assignment." I said, "Do you do it?" I said, "Madam, are you insane?" She said, "What? Me insane? No, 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 no. How dare you tell me this one?" I said, "Madam, why are you barking like a dog?" She said, "Me barking like a dog? No, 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 no. I cannot bear it. I will take you to the principal today. They will expel you from this school." I said, "Come on, baby, let's go."
Seriously?
So that's how I escaped from the problem.
Gar?
Non, jam ndaanaan la. Non, moom, to be honest, just your appearance, ku la gis rek, you are just funny.
Déedéet, because bu ñëwee toog sax, I have to, dama ko war a am pour wax ne ko, déedéet, toogal bu baax.
Toogal bu baax.
Moom dafa ñëw sa simi daale. Waaw. Moom mu nga ñëw simi daale pare toog du ko neexee.
You know, it's ventilation. I cannot violate the fundamental rights of the leg. Is it leg or foot? Okay, anyone Anyone rek.
rek. So, to be honest, keep it up. Jàmbaar nga, you have talent. So, waaw, just lu ma la advice rek mooy,
bul dem. Let me give you another comedy.
Waaw, na ñëw.
You know, normally, you know, I acted one video as a police officer. So now, I was, you know, one man just come and pass. You know, police, you know, for you to convince or confuse a police officer, do speak English, big grammar for them in the traffic. So now, I come and park, somebody come and park the car. I come and park the car. So now when the man park the car, the man start speaking English. The police say, "Where is your papers?" Now the man say, "My friend, are you trying to metamorphose and coordinate and coordinate of these metaphorical papers?" The officer say, "Sure, sir, you can go." He say, "Sure, sir, you can go." So now the OC asked the man, "Why do you allow this man to go?" He said, "Sir, this man, the way he speak English, his rank is higher than you." He said his rank is higher than you. He can even prison you with that English.
Okay. Thank you so much, Suspect. I think it was a funny one, and then thanks for having Garmi, because time bi jot na ba
pare. Waaw, jaajëf.
Time bi jot na.
Yeah, keep it up. Keep it up, and thank you so much.
No, we keep it up.
For coming.
Keep it up.
Non, man seen gars yi comme ba pare sama yóbbante bi na ma leen ko jox. Soo demee si ñoom, wax leen ne leen, next time nañ avoid di def such. Comme ni su la invité, sometimes dañ dee xam ne léeg-léeg am na yu xew yoo xam ne beyond your control.
xamante ne waaw, Exactly.
But you communicate earlier. Am xam nga su ko defee ñun ñoo xam, because lii télévision la. So am na programme bu nekk daf dee am. So boo leen ñëwul rek mun naa ñëw, programme dafa war a am every time, te yéen ñëpp si ngeen bokka, moo xam économique la, moo xam comédien yi la, moo xam artiste yi la, moo xam politicien yi, ñëpp ñoo moom Eye Africa TV, rawatina Breakfast Show. It's meant for everyone. So kon Loolu noonu nañ ko avoid next time. Mere naa sa gars yi noonu trop, surtout sa président moom, su ma ko amoon on phone moom dinaa ko wax.
Non, su ma paree dañ ko call boobu.
Waaw, after.
It's a press, but there's no dent in it.
Yeah, okay.
It's a press, no dent.
Yeah, thank you so much, Suspect, and thank you to the Comedy Association of the Gambia. It was a good time having you people, but next time at least communicate with people earlier when, you know, plans change. Li lañ fi amoon tey si Breakfast Show bi, ñu dalaloon fii ñi nga xamante ne ñu Comedy Association of the Gambia, ki leen teewaloon muy seen secretary general bi, ñu gën koo xamee si Suspect si comedy turam bi. Mun ngeen koo follow TikTok, ñu jox ko free advert, mun ngeen koo follow TikTok. Suspect is your name, right?
TikTok, Suspect Y, WAI, Suspect. Da nga binda Y si kaw. Waaw.
So Suspect Y is his comedy name. You can go follow him for more of his videos. Li lañ fi amaloon si Breakfast Show bi fii si Eye Africa TV. Di leen sant, di leen gërëm si ñëpp, képp nga xamante ne yaa ngi toogoon seetaan. Di jaajëfal tam Hadi Jasseh ak teamam bi si technical issue bi ak si technical crew bi, ñooñu ñëpp, thumbs up, thumbs up, Hadi Jasseh, thumbs up. Ñu jox leen dig daje rek ba beneen samedi, inshallah. No, you have the breakfast. We should have put the breakfast here.
Breakfast mu ngi ci kaw.
The audience may want to Audience, there is no breakfast there.
Dañ leen mere moo tax.
This is not breakfast show. But anyway, you guys subscribe.
They will subscribe.